Barth moom waaw.
Exactement, c'est ça. Léegi nag dañ koy médiatiser ba da ngay yaakaar ni finalement lii mooy màggal gi, lii mooy gàmm gi, et cetera. Tiwaawoon bee passé, Aziz Ndiaye, gars yi dañ ko mujj mere parce que bon, gàlleem la gars yi di dal, gars yi moom la ñu wane woon, et cetera. Bon.
Te nag dama koy wax ne dama koy woowee tey Baye Ili.
Ah.
Baye Ili.
Waaw.
Waaw, mooy Baye Ili da koy tere.
Waaw.
Bu ko fi tëggee te daara la.
Bu ko fi tëggee ti daara.
Waaw, Barth moom laa koy yemaleel tey.
Alta.
Mu toog sukk sa kanam di ëpp di def nii yaram bi. Ma ne waa mais kii est-ce que ça va? Toog ci kanamu jigéen di ko ëpp naan ne ak xaftaan bu rëy bi di fëxër fëxër yi mel ne koo xamante ne samto da ngay def lu am fulla tey defoo lu am fulla. Yow loo xam ne tey sëriñ bi bu la ci bettoon tey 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 da ngay defaraat say cër, da ngay muuraat say cër. Après na ngeen yi ngeen bëgg ne ngeen ne kenn du ko wax quoi, dañ koy noppiwaale. Ngeen ne dañ koy noppiwaale ay nit ñoo xam ne nañ ay tàggatu Sëriñ Tuubaa lañ di ko wootee seen bopp. Dem ci genre comme ñu jàngul alxuraan, xamuñ lu yàlla wax ci jaxasoo jigéen ak góor, comme xamu leen lu yàlla wax ci li nga xam ne moom moo nekk tey ay nit fu ñu daje tey samtu di ko gërëm di Serigne Touba li mu sant nekk carrément na ko nit ñi defalee loolu. Serigne Touba li mu sant yéen defalu leen ko ko, defalu leen ko ko. Barki alxuraan loo wax ñu ne da ngaa soxor, mais soxna Momy Kébé ñoom dañ ko ëpp xaalis. Damay laajte soxna Momy Kébé wala Viviane Ndour mii ndax ñoom dañ ko ëpp xaalis? Ndax yéen da ngeen ko ëpp xaalis? Loolu laa bëgg a xam, ndax soxna Momy Kébé yéen a ko ëpp xaalis wala moom moo leen ëpp xaalis, moom moo leen gën a baax situation de vie? Kooku dafa judd fekk alal ci këram, fekk fa cuillère en or, baayam nekk ab milliardaire, ay frère am waxi noppi, njabootu Serigne Saliou bi am ku ko ci denc. Mais kooku noonu tey bu fekkoon ne puukare la ak woote Serigne, est-ce que du dem toog woote Serigne? Parce que am na ay doom yoo xam ne ay mbàkke mbàkke la, bu ko neexoon mu toogee waaye man mbàkke mbàkke jur naa fi am mbàkke mbàkke mi ngi nee toog wane ne man maay ndey ji, toog sol lu ko neex, toog doom ji toog ni la moom mu toog ni di wane boppam. Mais est-ce que def na ko? Mais defu ko. Génnee na alalam jaar def ko fa mu ko war a defee. Image boo gis ci moom image bu rafet ngay gis, doo ci gis benn image bu indécent boo xam day takk di wane ay or laa takk sama or yaa ngi nii, takk verre yoo xam ne day toll ne pare-brise kërti kërti borom boo ngay dal ma. Démb boo gisee benn vidéo, barke alxuraan, am na vidéo boo xam ne gars yi tëgg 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 Ada Fass bi lañ doon tëgg en tant que li nga xam ne moo nekk màggal Touba, ñu nekk ci biir kër di tëgg tëgg Ada Fass bi. Mais tëgg Ada Fass lu muy def ci ay màggal Touba, màggal Touba, wax leen ma. Dafa am loo xam ne jaaduwul. Soxna si fu mu mënti doon dafa jaaduwul. Màggal lañ woote, woote ñu puukare na nekk France. Tey xoolal tey ñi nekk bitim réew, seetlul ñi nekk bitim réew. France gis naa leen démb, Italie gis naa leen démb, États-Unis gis naa leen démb, mais xool leen seen màggal ñoom, barke alxuraan ñoo gën le màggal ñii fuuf te jege wuñ Tuuba. Parce que ñoom toog nañu togg seeni togg, toog jàng seeni xasida, xale jigéen ñi sol yu jot, biñ paree ñibbi leen te dem seeni kër. Dem leen xooli ngeen xool màggalu Europe bi. Dem leen ngeen xooli màggalu Europe bi. Italie, France, États-Unis, Brésil, kër Serigne Touba yëpp wër leen ngeen xool ci àdduna bi fu Sénégal a nekk, fu Sénégal a nekk ngeen dem xooli ndax màggal googu noonu ak màggal gi ñu def fii Touba fii ñoom ñii ban moo ci gën a ban moo ci gën a baax. Nekkuñ ci ay folklore, indiwuñ fa ay bongo, gisoo fa ñuy takk di wane damaa bëri or, wane wuñ fa ñoo xam te dañuy sant naan ay jasneer yi rafet, ñii ay njaxas lañ sol, ñii seeni bassin yi rafet lañ sol, jigéen ñi toog fii, góor ñi toog fële ca bassin ya di jàng. Man loolu laa gis man, te loolu dama koy magnifier di leen wax ne bu leen ko mës a bàyyi, parce que yéen respect ngeen war a montrer tubaab ya fa nekk, ñu xam ne kat yéen ki ngeen di teewal tey exemple lii la leen sant. Mu nekk benn culture bu rafet boo xam tey exemple nii Sénégalais fu mu mënti nekk da ko war a wone. Mais nga ñëw ba Touba, nga xam ne ñi nekk France wala ñu nekk Italie bu ñu sañoon tey instant nii nekk biir Touba di fa màggalee, ñoom amuñu opportunité boobu noonu. Yow nga am opportunité boobu noonu nekk biir dëkk Serigne Touba bi, war a def li la Serigne Touba sant, defoo ko. Ki nekk ca àll ba moom mu ngi essayer moom matale li nga xam ne moom la Serigne Touba wax mu jëfe ko, def ay berndel, toog jàng alxuraan, jàng ay xasaayit ba fajal ku ci nekk jël say bagage nga ñibbi. Léegi nag après nag bu ñu ko waxee ngeen ne dañoo soxor, lan lañ soxor? Xanaa bu ñu doon soxoree soxore waa Europe. Yéen ñi fi kàtti kàtti di rey seen bopp ni ñi nekk Europe bu leen neexul bu ñu ñëwoon tey instant ni xaalis bi ñu denc seen i compte en banque ñu def ko ni ngeen def, am nañ ko.
10 millions seen compte yi, ñoom am nañ 10 millions seen compte yi ba pare am kër Sénégal di yor seeni famille. Mais boolewuñ daraa ki wax, boolewuñ daraa ki wax. Dama ne màggal Sëriñ Tuubaa bu ngeen fa demee da ngeen di comporté wu def yëfu nit, bu ngeen bañee kenn wax leen dara. Képp ku ne nag Saloum dafa soxor, sa problème la, lijjantiwuma ko.
Mooy bàyyi Ili da koy tere.
Waaw.
Bu ko fi tëggee te daara la.
Bu ko fi tëggee ti daara la.
Waaw, Bart moom laa koy yemaleel tey.
Altax?
Li tax mooy bàyyi Ili dafa toog ci penc mi.
Waaw.
Nekk imaamu dëkk bi, dem ba yëg ne kat dégg naa am tëgg mu neex mu nekk ca côté bële.
Waaw.
Te tëgg mi warut ci penc mi ñu ko fiy defee, man a xaar ma dem tere ji ko. Ba mu yeggee tëgg ma far neex mu mujj futtiku.
Waaw.
Fecc fecc ma.
Waaw.
Bart nag dafa toog ci penc mi, nee na yëg ne camp bi mu nekk.
Waaw.
Muy opposition dañoo téye.
Waaw.
Dëgëral camp bi mu nekkut muy côté pouvoir téye dëgëral. Mu gis ne lii bu continuer fitna day am.
Waaw.
Nee na mu wut mbubbam, sol mbubbum jàmm.
Waaw.
Di dem ca ñee, di dem ci ñee pour jàmm am.
Waaw.
Ba mu yàgg ñu mujj fekk Bart futti grand mbubb bi moom far di xeex xeex bi. Kon mooy bàyyi li. Waaw, mooy bàyyi li. Bart moom waaw.
Dara dox jàmm.
Moom kay.
Léegi naan léegi kon gàmm léegi lii la. Waaw, tey boo gisaatee màggal beneen, am na benn année bi Aïda Diallo, loolu taxoon gars yi dal ci kaw parce que bon dañu zoomoon màggal gi yëpp ci moom. Après gars yi mbalak ci réseaux sociaux bi, kon màggal lii la, gars yi dal ci kawam. Maam Ndiaye Savon tey la. Loolu mooy problème bi, on surmédiatise les dérives. Ñu màggal tax a dem jaamu Yàlla, màggal sunu borom. Ñi gàmmu tax a dem jaamu Yàlla, fàttaliku yenant bi, waxtaane ko, nit ñi gën a gëm, et cetera. Muy Tiwaawan, muy Kawlax, mais ñooñu ci loolu la ñuy nekk, ñi ngi dem di nekk ci loolu. Donc il faut ñu gën leen a ñaax, te sujet bi gën na large, gën na large loolu, puugare bi, yàq bi, yooyu yëpp sujet la boo xamante ni suñu société bi dañu war a teg waxtaane ko. Looy kii.
Mais wàllu
Compte daa indi beneen compte ma miita ndeyam boole ko. Ok. Bu la rek yow amul benn problème, gérer rek kenn du fi saaga.
Ma ne samay góor ngeen, mais samay góor ngeen, mais at nga àdduna bët gis nga loolu dara nekku ci. Gis nga am soo oro nga takk ko, àdduna lañ nekk, dama ko ñu yomal xeyam yaa
May leen ma, may xaaral ba Kumbis bu la ko wàccee. Kumbis, xaaral ba wóolu pare, xaaral.
Déedéet, Kumbis, li ngay wax.
Bàyyi leen ko, bàyyi leen ba wóolu pare, ñëwal wóolu.
Kumbis, kenn waxul sànq, maa ngi ci am ku ma ci kii, defe naa maam la ci suuf bi kii di wax at nazaafatu minal iman.
Waaw.
Mu naan set ak loolu bokkut. Maa naan ko non, boo setee tamit bokk na ci set, ñu gis ni nit ki di nga sol yére yu baax, sañse, xeeñ lu neex. Li ngay wax ni kenn waxu ko, kenn waxul bu kenn sañse, personne n'a dit ça, Kumbis da, parce que ñun bon kenn waxu fi loolu. Ku ko fi wax? Mbay yow la wala Saalum la wala kenn waxu fi loolu.
Gisaguma ko de.
Waaw, d'accord.
Waxuma léegi.
Kumbis, non, il faut affaire yi bañ a pëccëxoo. Xam nga insister nga ma jël ma jël ma ba ma jël la. Léegi bàyyil wóolu bu paree, après dinaa la jox temps de parole.
Kenn waxu fi loolu. Lu jëm ci lekk tamit kenn waxu fi loolu. Yooyu événement yooyu nit ñi di daje, dañu war a togg togg yu neex yu baax, nit ñi dund kontaan bégee. Loolu laa gëm. Li ñuy wax mooy jël ay événement boo xamante ni lii moo ko tax a jóg, ngeen ñëw di ci def affaire folklore, ba folklore bi souvent moom la ñuy ëpp médiatiser ko, ba ñëpp dañuy mujj ni événement bi léegi folklore la. Gis taa lii leer na. Màggal lu ko tax a jóg affaire folklore? Déedéet. Gàmm lu ko tax a jóg loolu? Déedéet, et cetera. Dëj bu amoon looloo ko tax a jóg? Déedéet. Mais bu ñu demee ba yóbbu fa folklore, ba dem ba folklore bi ëpp, ah, ñu médiatiser ko, wane ko, réduire tout l'événement à ça, c'est ça qui est problématique. Ci lii la ñuy waxee pour gën a ñaax nit ñi rek, ñu xam ni bon, ñu xam lan moo leen yóbbu ci affaire yooyu, ñu jéem a nekk ci loolu. Bu ñu paree am nañ seen yére, mën nañ ko solee, bon, bëri na nuñ ko mën a solee feneen ak yeneen événement yu ñu mën a sañse, yu ñu mën a defee seen yooyu. Côté boobu la ñuy waxee quoi.
Merci.
Seydina Mohamed biñ nee bëre dugg ci màggal gi rek, si laa njëkk a def sama première vidéo, ma ni day nañu góorgóorlu site internet yi ak YouTube bi, parce que gis nga Touba am na ay jàngkatu xasida, am na ay kuréelkat, am ñuy jàng alxuraan, am jumaa ja, am jaamu Yàlla, boroomam sanc ko ci ngor ak dëgg, ñu yóbbu ko ci xat-xat, njaboot bu tas, tàqalikoo ak sa famille.
Sëriñ bi ni man loolu laay màggal, bis bi ma Yàlla teg natt nga xam ne coono yi wàcc nañ sama kaw, bis boobu laay kennal suñu borom. Nañ ko màggal. Léegi nga jël màggal gi bàyyi ko ci loxoy nitu showbiz yi, ñu jël màggal gi orienté ko ba bi màggal gi jàllee ba tey benn baat rek la ñuy waxtaane: Fanta Mbuub rey na ko, Maam Ndiaye Savon lam sañse, kii lii na ko, kii lii na ko, lépp mu ngi yem ci milieu showbiz. Boucher Ketchup lañ jël di ko salanse yoon. Maanaam tey dañoo jël màggal gi bàyyi ko ci loxo nitu milieu yi, nitu milieu yi utiliser màggal gi seeni programme, seeni vie ak seeni caaxaan. Te loolu man mënuma ko, keneen mënu ko. Dafa am loo xam ne wane képp nga ci mënul wax ko. Bànqaas boobu bu ñu ko dogul, am na koo xamante ni ruuwam ji da koo bëgg a màndi leer ak Yàlla suñu borom ak jaamu Yàlla fees dell. Kooku day dem ba gis ni lii day ci li mu tënku fekk ndeysaan Sëriñ Tuubaa xam-xam képp, Yàlla képp la woote. Mais da ngay ñëw sax wax ci benn tos boo xam ne day téye Sëriñ Touba taf ko di wax ci sëriñ bi lu ñaaw, nga def ci vidéo di naqarlu loolu. Say mbokki murit ñoo lay defal message naan laan toso la gën, toso la gën a baax, yow nga xamante ni nangam ni, parce que da cee bari murit yoo xamante ni tey barki Seydina Muhammad ñoom xamuñu doctrine Sëriñ Touba. Xam nga lan lañ ci am? Bu leen ci lekk geeg naan gi rawee ak loolu xamuñu ko. Parce que dañoo gis nga dafa am philosophe boo xamante ni fekk màggal gi ñu ngi ko fa wéer teg ko fa, barki Serigne Touba Mbàkke day gën a pire. Parce que sëñ bi dafa indi lu gën 10,000 yoon yu xeebu yi. Solo baax na, sañse baax na, lekk baax na, ndax loolu la woote. Mais sëñ bi wootewul lii. Taaxuraan gi, tànn biir gi, fow gi, takkaay yu bari yi, camar camari, barki Serigne Touba képp ku la wax ni la sëriñ bi li la woote waxul dëgg. Dañoo ñëw utiliser màggal gi ngir seeni intérêt kese, ngir yàq bis bi. Ñu yemale ko ci cadre ñoom seen nitu showbiz yi. Débat bi yëpp si nitu showbiz yi la yem. Maanaam mënoo xam mbindum sëriñ bi, mënoo xam njàngale, mënoo xam doctrine am.
Te weesu loolu, bu ngeen dematee Touba, wane leen un bon exemple. Yéen aussi tamit, yéen ñi nga xam ne yéenay dem Touba, dimbali leen ñu ngir Yàlla. Bu ngeen dematee Touba, dem leen ca jumaa ja, dem leen fu ñuy jàngee ay xasida, dem leen fu ñuy wàccee kaamil, dem leen fu nit ñi di toggee. Ngeen jël loolu def ko ay vidéo, envoyé li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi. Ngeen bañ leen a may ñoom benn porox ndoll bu ñuy wanee seen bopp. Ngeen bañ leen a may benn porox ndoll laa leen wax bu ñuy wanee seen bopp, parce que ñii ni bu ngeen leen wanewul duñ génn, duñ feeñ. Boo leen leen wanewul duñ feeñ. Barke alxuraanu karim, man bu ma demoon Touba, maa nga teg kër Hizbut Tarqiyyah, live en direct laa leen defal, wala ma leen di defal ay coupure, ay vidéo di ko dugal sama page, ma fees dal. Ku ko gis may la republier ko. Na fees ci réseaux sociaux yi, na njàngum Alxuraan bi fees ci réseaux sociaux yi, na xasida yi fees ci réseaux sociaux yi. Dem leen ci kër Baye Fall yi, ngeen wane gars yi li ñuy togg, wane li ñuy joxee nit ñi, wane tey instant bi toll nii tey sécurité bi nga xam ne moom lay police di def, wane peggu jumaa bi, waa sapeur pompier liggéey bu rafet bi ñuy def. Ngeen wane des beaux exemples pour ñi nga xam ñoo nekk ci biti, ñu am pour ñëw Touba, xam ne que carrément ne Touba bi ñu fiy def nii, gàmm màggal gi ñuy def pour jaamu Yàlla la, nekkul pour folklore. Mais foo poussé ñaari vidéo nga seen benn Maam Ndiaye Savon def ay takkaayam, sol benn crop topam, nag yaram bi, yow jekkoo rafetoo. Barke alxuraanu kër ñi leen dañ lay nax, da ngaa xees rek. Du ma dugg ci nag ci corporation jàmbur, mais dama ne ngeen génn ci li ngeen nekk, ci ay caaxaan ngeen nekk. Serigne Touba bu ñëwaatoon tey da ngeen defal seen toogaay, kon du ngeen dugg ci Touba. Barke Alxuraan, bés bu Serigne Touba ñëwoon tey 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 du ngeen dem Touba, maa leen ko wax. Mbàkke du ngeen fa yegg. Te yebaate gi ngeen yebaate nag, yéen nag waa Mbàkke lay waxal. Yéen waa Mbàkke tamit amu leen fulla ci seen bopp. Góor ñi nekk Mbàkke ak jigéen ñi nekk Mbàkke, jéggal leen ma, mais amu leen fulla ci seen bopp. Ndax lépp lu ñu wax ñu ne bu leen ko def Touba, nañ ko def ci Njaareem. Lan moo tax yéen waa Njaareem ngeen di nangu tey bu ñu nangu te def Touba ñu koy def biir Njaareem? Pour lan yéen war leen mën a am seen fulaay bopp, li am Touba ngeen jéem ko inculquer Njaareem? Mais kuy tux bon ñu ne ko demal Njaareem, kuy def na ko su dul noonu ñu ne ko demal Njaareem, kuy dajee gelam ñu ne ko demal Njaareem, kuy def nangam ñu ne ko demal Njaareem. Njaareem daa bokk ci Touba. Damay laaj ndax Njaareem dafa bokk ci Touba? Ku ñëw sax daan Jurbel laay dem, ñu ne ko nokk ca xaj ca àll ba, fii doo ko fi defee. Am leen fulla ci seen bopp, ngeen jël dëkk boobu noonu, ngeen xam ne carrément foofu yëpp Kayoor bi la. Ay paa yu doon naan sàngara fa nekkoon, ay ceddoo fa nekkoon ba fees dell. Serigne Touba ñëw tey instant ni tuubal leen ñoom ñëpp, nekk ak ñoom ba defar dëkk ba. Ña fa nekkoon ay ceddo kenn xàmmeetu leen, ay Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf, ñoom ñëpp ñu tuub, am ay doom yoo xam tey instant ñu ngi jàng Alxuraan ba mel ne maar day taal yi, nekk ay Baay Faal. Lan moo waral tey instant ni fulla jooju loolu ñooñu amoon ba Serigne Touba def loolu, yéen amu leen fulla jooju noonu ba mën a mottali loolu? Ñaar ñii Serigne Touba waxoon na ñaar ñii bu ñu ñëwee ci xilaafa gi xam leen ne maa fi ñëwaat, mu sëñ Abdou Lahat ak ki nga xam ne moom moo nekk Serigne Saliou. Ñooñu bu ñëwee ci xilaafa gi xam leen ne maa ñëwaat ci xilaafa gi. Xoolee ma Baye Laat bi mu ñëwee, Baye Laat bi mu ñëwee raaya daa jub kocc kocc la raaya jub, kenn du dof dof lu biir Touba. Képp ku fay jéem a defal ay sinébar, tux cigarette sax boo ko defee ñu jàpp la. Moom nee na bakkanam la lay jaay.
Parce que nee na dëkkub Serigne Touba bi kenn du ko yàq, ñun doom yi ñun ñoo ko war a defar. Te moom da cee taxawoon, taxawaay bi mu ci taxawee noonu exemple la pour chaque màggal ñu envahir télé yi woon ñëpp ne leen que carrément bu ngeen di ñëw fi nga xam ne mooy Touba, liy bàyyi laat waxoon moom ngeen di defee. Yéen ñi nga xamante yéenay Safinatul Amaan wala ngeen nekk Touba ca kanam, seen liggéey rafet na lool, mais gën leen a redoubler d'effort, gën leen a ut ay cellules, ñu dem ci quartier yëpp taxaw fa di dugg ci biir kër yi di xool màggal gi ni muy demee, di infiltrer biir kër yi, ñëw mel nañu ci bokk. Buñ gisee la ci bokk ñu woote communauté bi, kër am na benn kër gu nekk fii ñu ngi fiy def naka su dul noonu, gars yi ñëw tas lépp na dëñ. Amul dóore, amul raye, amul dara, mais na tas na dëñ, ñëpp tas, noq leen te jumaa ja wala ngeen ñibbi, point. Am na ñenn ñoo xam seen 4x4 la ñuy dawal ba ci buntu wetu jumaa ji, ñu gaare seen oto toog ci biir jumaa ji pendant 3 jours ba màggal gi jeex. Ay boroomi alal ñu taalaat seeni oto ne coow ñibbi Dakar wala ñu ñibbi Kaolack wala ñu ñibbi feneen ak feneen, duñ am sax daluwaay. Touba bu njëkk ba danga doon def bëreet def kaar, daayira yi rangaloo, daayira nangam, daayira nangam, ku ci nekk sol sa yére yu jiw, ñii noir blanc, ñii bleu blanc, ñii vert blanc, ñii nangam, nga xam ne daayira nangam mi ngi nii ci kër sëriñ diw lañ jëm. Ñoom ñëpp ruuxle, ku ci nekk dem sa kër sëriñ, nekk ca kër ga ba affaire yi jeex. Ku ci nekk tey parewaat, jëlaat sa kaar, jëlaat sa oto, ñibbiwaat. Mais léegi nag ñoom ñi nga xam ñooy yàq ma, ñoo jéem a yàq màggal gi, jéem a saltel, amul kenn koo ci gis ñu ne diw mooy sama sëriñ. Barke alxuraan, amul kenn koo ci gis ku ne kii mooy sama sëriñ. Bu njëkk ba loolu moo nekkoon luy taaru màggal gi, loolu moo nekkoon taaru gàmmu gi. Dama naan bërit man sama kër sëriñ laa jubal directement. Dañoo am benn daayira, te xoolal ñaata daayira ñoo départ ci àll bi fu ne dem Touba. Mais est-ce que wane nañ leen? Déedéet. Réseaux sociaux yi ñooñu envoyé wuñ ko, wane wuñ Baye Fall yi liggéey bu extraordinaire bi ñuy liggéey ci màggal gi, wane wuñ yenn sénégalais lambda yi nga xam ne ci alentour jumaa ji la ñuy nekk, ñoom volontaire ñoom di def yenn yi. Non non, duñ leen wane de, déedéet, duñ leen wane parce que ñooñu intéressé wuñ leen. Déedéet, duñ leen wane parce que intéressé wu leen. Xam nga la moo leen intéressé? Benn Mame Ndiaye Savon buy def yëfi doxam, benn Mami Cobra buy def ay yëfi doxam, ay xale yu góor yu ñàkk fayda dajaloo fële di gens ci xale yu jigéen ñi kese kese, loolu lañ fa nekkee. Ay ajaratu ngoy faal dajale ay meer diryanke ñu toog puudóoru ba mel ne ay goloy ngas xataraay, kii naan man maa gën a wone ay budar de Autriche xaw ma, ñi sol ay jesneer wane ne man sama sol bi instant bi toll nii fere naa ci 500 000, génnee ay 250 000, 300 000, maa ko ndokkalee diw. Yooyu da ngeen fa nekkee. Ndokkale googu noonu bu ngeen ko dajale woon jënd ko ay matériel yoo xam te instant bi toll nii pour defar Touba la, barke alxuraanu karim, balaa déwén Touba fépp ñu pavé ko. Am ngeen xaalis, yor ngeen ko, mais liggéey leen Serigne Touba. Nan ngeen war a mën a liggéeyal Serigne Touba? Koñ ba ngeen dëkk fexe leen ngeen ànd fa ak ña ngeen fa àndoo, ngeen ne kat man sama buntu kër ba ci diggu fii dama koy pavé, ngeen pavé ko. Keneen ki dëkkee côté bale moom tamit pavé bosam, wala ngeen coalisé wu def benn association, ngeen ne kat ñun les milliardaires yoo xam ne milliardaires Serigne Touba lañu, nañu dajale suñu xaalis te instant ni jéem a pavé Touba yépp ànd ceeg gouvernement bi. Pourquoi pas? Dëkk Serigne Touba war nañ ko defar ba mu baax, mais Serigne Touba soxlawut li ngeen def nii ci dëkkam bi. Caaxaan gi ngeen nekkee soxlawuñ ko. Sant Maam Ndiaye Savon seen waajaa ngi ni, fan sa Maam Ndiaye seen waajaa ngi ni, toj na màggal gi de. Lu ne ngeen koy waxee, toj na màggal gi, tojul dara. Li muy sànca dara rafetu ci, dara rafetu ci. Lii du yëre màggal, lii du jëfinu màggal, lii du jëfinu màggal, rafetul. Xataraayu leen nag, man damaa bëgg ngeen di xataraayu. Lii rafetul, tous la cee rafetul. Kii ràngoo ay lii ngeen naan ma rafet la moo fi rafet. Wax leen ma la moo fi rafet, tous rafetu fi. Bu la neexee na ngeen mer, mer leen, xataraayu leen. Sànq laa naan ndox, amul problème. Yow moomu noonu demal ngeen yegg ko, nga def ko carrément. Info nee na li nga sol tous rafetu ci. Lii Serigne Touba bu ñëwaatoon da ngay defar sa toogaay.
Bu Serigne Touba ñëwoon tey cëpp tey, wala ñu ne Serigne Mountakha kat mi ngi jëm ci këram pour dem xooli ne toogaay bi ñu toogaatee, barke alxuraan ñoom ñëpp ñu dem changer yére, sol ay grand boubou yu ngand, këppoo ay musóor ba seen lii di feeñ, dem toog nag ne yegg yegg ngeen di def. Après bu ñu ko waxee ngeen di xataraay, man bu ngeen xataraay man sama nekku ci ah, man nee naa leen man ginaaru kenn nenu ma, li ma sant laay wax. Ak kii sëriñ bu mag bi kooraa bii nii amul benn njëriñ ci màggal gi nga doon màggal, fu la neex mën ngaa màggale nag. Damaa soxor soxor ba dof laa def. Dama ne yéen fan sa Maam Ndiaye Savon yi, nee naa leen Maam Ndiaye Savon li mu sant rafetul, loolu yëre xew la, du yëre màggal. Maa ko wax, yëre xew la, du yëre màggal. Yëre màggal mooy nga sol yëre bu yiw, bu jekk, bu jekk jekk jekk, def musóor gu rafet, ba pare teg ci benn col bu baax. Bu la neexee nga sol sa brodé autriche bu baax, sëppoo ko mu wàcc ci suuf, nga takk sa benn chaîne bu rafet bu la neexee, nga takk say jaaro yëpp, mais bu mu feeñ, nëppal sa kanam ba sa lii feeñ, nga dem nga màggal nan ko war a màggalee. Lu ngeen gudd cheveux, am na ku leen gën a gudd cheveux mi ngi toog fee, bàyyi ko këram. Lu ngeen gudd gudd cheveux laa leen wax, am na lu ngeen gudd gudd cheveux laa leen wax, am na ku leen gën a gudd le cheveux fuuf. Ba màggalu Serigne Touba bi jotee daf koo bàyyi këram, wane nekk carrément Serigne Touba moo woote, damay dem defal ko li mu bëgg ci dëkkam bi, bendeelal ko, ñaanal ko yàlla, def li may def, après moo paree ñibbi nag. Leneen lu may defaan bu ma demee Dakar wala ma dem Kaolack wala ma dem Saint-Louis wala ma dem Bambey, fu ma dem ma defar fa la ma nekkee woon. Mais màggalu Serigne Touba bi mu nekk 3 jours naa ko ko war maanal ba mu baax. Loolu laa gëm. Xaalis kum dab nag yaay xataraayu, mais sama genre gi moom xam ngeen ne ñun ay néew doole lañ, mais lu ñu war a wax dañ koy wax. Màggalu Serigne Touba bi di ngeen ko defar par la force, dinañ ko wax ba Serigne Mountakha jot ci, def ci wax ci ne leen carrément lii bu fi naratee ñëw bu leen ko fi indeeti fii. Comme xam sa kër dina nekk carrément màggalu déwén boo fi ñëw na nga la raay jub, ku ko fi def buñ la fekkee dañ la génne Touba ca xaj. Man lu laa gëm. Lii ñun ñëpp a ko war a dénoncer, parce que dafa am ay ñun jàkkaar lool chaque jour que jëfee ay ni ñu koy wax sax ay wahabiste taxaw di leen yekk ketebe, di leen wax lu leen neex, ngeen di taxaw di xataraay di met lu ngeen di met, parce que yéen a def li ñu leen ko waxee loolu. Ay wahabiste yi buñ taxawee bay saaga bay wax lu ñuy wax, ci yéen lañu xool, parce que ci yéen lañ mën a jaaree pour yekk Serigne Touba lu ñu ko bëgg a wax, parce que xam nañ ne Serigne Touba kese ak njabootam gi kese barke alxuraan duñ ko mës a xas, parce que amul luñ ko xasee. Mais seen genre gii la ñu ñëwati fii, xolama kii, xolama kii, kii la laa ko war a wax, soxna Momy Kébé, kii la laa ko war a wax, dites-le moi, kii lan laa ko war a wax ak yéen lan ngeen war a wax kii. Question laa posé, question laa leen di posé, dama ne leen kii lan laa ko war a wax man ak yéen lan ngeen ko war a wax, yéen lay déglu. Damay di laaj kii lan ngeen ko mën a wax, yii lan ngeen mën a lan ngeen ko mën a wax. Teg xaalis bi mu dépassé ci màggal gi, teg xaalis bi mu dépassé ci màggal gi dépensé wu leen ko, xaaju xaajaat ba dépensé wu parce que yoru leen xaalis bi, daf leen a dab, parce que xaalis bi daf leen a dab, maa ko wax, xaalis bi daf leen a dab laa leen wax. Ci lan ngeen ko war a wax? Kii dañ ko war a wax gàcce ngaalaama, merci beaucoup. Exemplaire, c'est une exemplaire, exemplaire bu baax a ngi nii. Yéen jeunesse su Sénégal bi jël leen ci kii exemple bu ngeen demati màggal. C'est une très grande dame, c'est une très grande dame. Yéen xale jigéen ñi bu ngeen di jël exemple, jël leen exemple ci soxna Momy Kébé mii, ci soxna Momy Kébé mii. Man maa leen ko sant man, ndax du ma leen wax loolu ngeen loo xam ne baaxul. Bés bu ngeen di jël exemple, jël leen exemple ci soxna Momy Kébé mii, mais bu leen ko jox ci Ngoy Fall, bu leen ko jël ci Mame Ndiaye Savon, bu leen ko jël ci Fanta, bu leen ko jël ci keneen. Dama ne bu leen ko jël ci keneen, jël leen ci kii exemple. Te ay millions la jël def ko ci bésum Serigne Touba bi, te coow jibul. Fatoumata nee na soxor nga yow, demal demal def ji ni ma def, demal taal sa live nga taf kii, taf Mame Ndiaye Savon, taf keneen ak keneen, wax ci Serigne Touba, wax ci màggal gi wala nan lañ ko war a defee. Moo gën ngay toog fii naa ma da ngaa soxor. Toogal nag ko seetaan, xam naa jëf fan sa Mame Ndiaye Savon yi nga imbécile ngeen doon, parce que seen bopp yi ay baqate kese ci nekk. Da ngeen di topp nit parce que yéen instant da ngeen koy fan. Man toll moom fu may fanwee nit, man kenn rek laa fan Sénégal jamono ñu toll nii, Ousmane Sonko rek laa fan Sénégal, fanwuma keneen.
Moom kese laa fan. Keneen ku mu mënti doon lijjantiwu ma la, mais boo defee lu baax may la yaa def lu baax. Kii jaajëfal leen ko, roy leen ci kii, nekk leen ci kii. Yéen xale jigéen ñi taxaw leen ngeen di xool kii jëf bi muy jëf ak comportement bi mu am. Bu ngeen dematee Touba ngeen comporté wu noonu, moo gën ngeen topp ay Mame Ndiaye Savon yi, ay mademoiselle Zal, mademoiselle Zal Mbaye, xaw ma suñu jigéen Zal Mbaye moomu noonu, ngeen di bañ a roy ci ñooñu parce que ñooñu duñ ay exemplaire, ñooñu duñ ay exemplaire. Maa leen ko wax, ku metti na nga taal sa gazu maam nga toog ci, jëntuwuma li ngeen di xalaat. Man li ma dëgg ji moo wax dama koy wax, après moo ci pare pare naa ci. Ku ma taf saaga ma sa problème la. Bu ngeen paree da ngeen ko fekk ci YouTube bi, ma yekk leen keteme lu ay bal laa leen di wax comme ni ñu koy waxee. Bu ngeen dematee màggal, bu ngeen di roy, roy leen ci soxna Maam Jaara nii, Viviane Ndour. Waaw kay, waxuma ngeen xool ci wëy bi muy wëy de, wala li muy sañse bu nekkee Dakar, wala muy def clip de, déedéet. Comportement bi mu am bu bi mu demee ca màggal ga, yu yiw yi mu sol nii, yéen xale jigéen ñi roy leen ci kii. Simple na, yor na alalam, yor na otom bu rafet te àbbu ko lebu ko. Barki démb rek am na koo xam dem na fi xew di xataraay yi ñu naan otom la wala du otom, ndekete oto benn waa ji dëkk Caaroy la, ñu saisir oto ba. Ana mu tey kooku moom di wan ne dafa am koo xam day àbbu oto di dem ci ay xew. Léegi comme ngeen di glorifier yéen, comme ngeen di jàppee di ma xas ndax kooku, yéen a ñàkk jom, yéen a ñàkk jom. Man nee naa leen am naa lu ma leen xasee de, leen de ngeen ma mën a wax mooy da ngaa soxor, point. À part da ngaa soxor mun leen ma xasee leneen. Man nag mun naa leen xasee lu ma neexee, parce que da ngeen naa neex a xas, da ngeen naa neex a xas. Jaru ngeen di siyaare sama live bi. Gars yi tapote leen ko, ñu ngi nii di siyaare sama live bi. Ay défaillante lañ, lii rek lañ mën, lii rek lañ mën. Nga leen di wax dëgg ñu mer siyaare sa live. Sécuriser leen ma sama live bi ngir Yàlla ba yonent bi, balaa maa pare, balaa 17 heures. Sécuriser leen ma live bi, ma yekk leen keteme, bu ñu paree après jàll ci leneen. Dimbale leen ngir Yàlla, sécuriser leen ma ko, ngeen tapotel ma, partager ma ko pour ma wax leen ay bal. Seen mooy ngeen utiliser moom laay utiliser. Bu leen neexee nag après ngeen ne sénégalais dañoo soxor, man ci suñu soxor bi ci laa bokk. Mais dama ne la ngeen def Touba tegu leen ko fet na ngeen ko tegul ci seen i caaxaan yi képp ngeen nekkoon, te ci caaxaan yi ngeen nekk man maa leen koy wax ba mu neex leen wala mu naqari leen, seen problème la. Ku ci nekk na nga xataraayu toog sa biir kër di prier sa biir sa ronlal naan kii neexuma ak dëmmu la ak nangam la, lijjantiwuma loolu. Bu ngeen demee ci dëkk Sëriñ Touba ba, comporté leen comportement bu baax boo xam ne bu leen nit ñi gisee danañ kontaan ci yéen, bu leen sëriñ bi gisee dina kontaan ci yéen. Man nag sëriñ bi nag instant bi dama koy ñaan rek, ñi nga xam ne jege nañ sëriñ bi nañ ko wax ne ko carrément ay ñoom Mame Ndiaye Savon ñii nii na toog mu avertir leen ci làmmiñam, ndax bés bu ko waxee ci làmmiñam Baye Fall yëg ko, barke alxuraan ko lii dootul am Touba. Sëriñ bi nag dafa baax torop. Yéen bëkk néeg ñi yeggee leen ko sëriñ bi, ngeen bàyyi yéen tamit ñu leen di compal ngeen di noppi. Yéen a gën a doy waar ñëpp, yéen a gën a doy waar ñëpp. Kër sëriñ si yëpp yéen a ko yàq, parce que yéen dul yegge information yi, te sëriñ si dañ leen a wóolu ba teg leen seen wet pour ngeen leen di jox ay information juste et vrai. Mais yéen ci lu ngeen nekk mooy topp borom alal yi rek, ku leen compal ngeen indi ko mu jege sëriñ bi, nga naan ko kii de ku bëgg sëriñ Touba la, mi ngi liggéeyal yoon bi, mi ngi def nangam, te la muy def ci ginnaaw doo ko wax, te la muy def ci ginnaaw doo ko wax. Am na keneen koo xam ne yorul alal, yorul dara, mais dooleem la yor di liggéeyal sëriñ Touba liggéey bu rëy. Ñooñu ñu war a glorifier lañ, ñooñu ñu war a glorifier lañu. Mais ñooñu buñ ñëwee da leen di sànni ca àll ba fële, taxaw leen ca bedd ma. Mais defkatu ñaawteef yi, defkatu yu bon yi, bu ñëwee cëpp lan ngeen leen di def? Dugal leen ca biir saal ba, di leen waxal loo xam ne xam ngeen ne du dëgg. Sama genre gi bu ñëwee ca buntu ba la ñuy toog, bu ñu rayante woon luñ gis sëriñ bi de, dañuy seen sëriñ bi rek, mais duñ teganteeg moom loxo, duñ teganteeg moom loxo mukk. Mais boo yoree noo mënti mel baax na, bonal, mais solo lu yiw boo ñëw ci sëriñ bi. Mais boo xasee ba ñëw ci sëriñ bañ présenté la sëriñ bi, wax la ko pare, après mu ne ah kii de mooy diw ndeysaan, sëriñ bi ak baaxaayam, mu ne macha allah, kala ma ñaanal, mu ñaanal la ndeysaan, nga jóg nga dem pare def loo xam ne tey instant Sénégal yëpp dañ ciy génn, dañuy génn ci yow. Ku mer tampi, ku mer nga tal sa gazu maam nga toog ci. Maa ko wax. Viviane ni mu comporté woo ci màggal gii, yéen xale jigéen ñi bëgg lu baax roy leen ci moom. Lii mooy jëfu jigéen bu dem ca màggal, da ngay sol lu yiw lu rafet, moom taaru na macha allah. Mi xool leen ko li mu sol, lu oboj, lu nice, lu clean, lu set, ba pare yor koppar teg ci, yore koppar fa yor ay koppar. Kii nekk sa doomu Njuga Kebe, soxna Momy Kebe mi ngi nii. Nga gisati kii vo xool lim sol, lim sol de xoolal, boo jëlee li muy jar, boo ko calculer ak ni mu ko ñëwee yëpp, barke alxuraan koy motul 25 000.
Man du ma tontu benn mbaam xàll. Man mbaam xàll yi bokk beneen boor ni yéen du ma leen tontu parce que awma lu may wax ak yéen, parce que yéen ay markatu bun ngeen. Man du ma wax ak markatu taat. Yéen waa politique ba côté bële, tey waxuma politique parce que sekkuma ko yéen. Toog leen di mar bun rek. Xool leen kii lim sol, lim sol nii instant yéen, est-ce que xam ngeen ne bu ñu leen ko mayoon du ngeen ko sol? Parce que da ngeen naan lii cher, ñoom duñ ko sol. Kii bu ko neexoon mu sol brodé Autriche, wala bu ko neexoon tey sax mu sol jàllaabe buy jël 500 000. Bu ko neexoon tey instant mu dem Dubaï jënd fa yére boo xam ne 1 million lay jar. Bu ko neexoon mu jënd parure en or boo xam te instant ni 50 millions lay jar. Bu ko neexoon mu fol sol ay verre Gucci yoo xam te instant verre bi 350 000 lay jar. Bu ko neexoon mu takk montre boo xamante instant Cilio lay doon, parce que am na ko. Mais ci lan la ko def? Ci lan la ko def? Ci màggalum Serigne Touba bi la ko def. Après bu ñu waxee ñoo leen Maam Ndiaye foofu sama li mu def gàtt baaxu ci. Après bu ñu waxee ngeen di xataraay. Maa ko wax, lim sol gàtt rafetu ci, tous simpleul, takki ay or di garaaw garaaw wane ne man damaa ab yoroo. Maa ngi yow a yem, barke alxuraan yoroo da ngay xaanju rek, xaanju maan nga. Lii ay xaanju la rek, lii ay xaanju la. Def ci ndànk. Waa ji xam naa mi ngi koy foto naan hee, def ci ndànk rek, boo yàqee sama or bi dig ma lor. Yi ci gën a bari da ngeen koy àbbu, moomu leen ko. Barke alxuraan ko rek, moomu leen ko, moomu leen ko. Man am na ñu ma jox ay information ci suuf ne ma li ñuy def nii, wax ne expliqué na mu ñëpp ni ngeen koy defee. Bu la neexee ngeen damaa soxla, dama ne lijjanti. Man ma ne leen roy leen ci kii nii sama ginnaaw, kii ñëw ci ginnaaw, waxuma kii de, kii laa wax, roy leen ci kii. Kii c'est l'exemple le plus clair. Taaru na, sànce na, yor na koppar, mais amul benn yoon bu ngeen ko gisee mu wane ne man kat lii laa def. Non, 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 gisu leen ko benn yoon. Dëkk Serigne Touba bi da ngeen di bëgg Serigne Touba, ngeen bëggale ko yàlla, ngeen santale ko yàlla. Mais bu fekkoon alalu àddina kese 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 la, lam fi bàyyi ci alal, barke alxuraanu karim, mënoon na ko def ay château Touba. Serigne Touba li ñu ciy bàyyi ci alal, ci xaalis bi ñu fi bàyyi woon ba Touba bi tey mu leen doon jox xaalis, konoon li ngeen def ni moo leen ko dàqul fuuf. Mais mosu ko def parce que xaalis ñoru ko. Yéen a toog na Serigne Touba amul poche, yéen a ko wax, seen wax la. Yéen a ko wax, yéen a ne Serigne Touba amul woon poche, yéen a ko wax. Kon bu ngeen demee bay ñëw di wane ay takkaay, di wane damaa am, c'est parce que xamu leen Serigne Touba mooy kan. Ba muy wax ci jumaa njaareem bële bañ koy defar, bu jigéen ñi góor ñi tase, même bu fekkee ne jigéen ñi dañoo bëgg a barkeelu ci liggéey bi, jaaree leen ci beneen côté boo xam ne du ngeen tegante bët ak jigéen ñi. Kooku musta bëgg ay jigéen a góor di jaxase di jaxasoo. Après buñ paree nag, bu ko nit ñi waxee ngeen ne nit ñi dañoo soxor. Ma ne Serigne Touba point, lim bëgg lañ koy bëgg la ci dëkkam bi point. Ku ko ci deful nga nokk ca xaj, dem toog sa biir kër papa nga def ko fa. Ku sa baay am màggal, màggaleen nu la neexee, solal ay string wala nga sol tey instant ay crop top, lu la neex defal. Yéen seen baay bu ñu dee wala seen ndey, bu ngeen leen di ñaanal, bu ngeen leen di ñaanal wala ngeen leen di wàccal kaamil, da ngeen di musool seen bopp yi, sol yiw, toog ñu wàccee kaamil, ngeen saraxe laaxi, def li ngeen def. Bu ngeen paree dem liggéey, ngeen def li ngeen def. Maa ko wax, te li ma leen di wax yéen a ko gën a xam. Yéen ñi def li, ku ci sa papa dee wala sa yaay dee dëgg ba, lu yiw ngay sol, lu yiw ngay sol, lu yiw ngay sol. Ma répété waat ko, ma ne bu seen papa yi gaañu wala seen yaay gaañu, bu ngeen leen di wàcce kaamil wala ngeen leen defal dëj, da ngeen di museel fii seen bopp yi, seen bopp yi da ngeen koy fii ba mu dëgër tëj, muuru, sol lu yiw. Lan moo tax bu ngeen demee dëkk seen Bàmba bi ngeen du ngeen def loolu? Te ay wàllu tëdd ca dëkk ba, ay xut bu samaan dëkk tëdd ca dëkk ba. Yéen a réew, yéen a xamadi. Buñ ko waxee ngeen ne carrément kenn du ko wax, nit ñi dañoo soxor. Respecté leen nit ñi, respecté leen nit ñi. Yéen benn li ngeen di jaay baaxul, c'est interdit par l'islam. Li ngeen di def baaxul, c'est interdit par l'islam. Jigéen du wane ay cëram dans la vie réelle, du ngeen wane seen i cër. Dama ne ku ci sa papa am màggal nag wala ku ci sa papa di gàmmu, bu la neexee nga sol fa la la neex, suñu yoon nekku ci. Ku ci am sa xew solo lu la saf, ku ci am sa xew defal lu la neex, lijjantiwuñ ko, suñu coco nekku ci. Mais ku ci dem màggal wala nga dem gàmmu, defee na nga war a defee, ñu tëb dal sa kaw. Xaw ma Modou Fall, xaw ma Adja Roqee Fall, moom moo gën a ñàkk fayda ñëpp. Moom du topp lu ci borom alal yi. Wëndeelu mbaay mbaay, soxna maam Ndiaye Savon mu jekk mi, soxna maam Ndiaye Savon, waa ji doon waaraate ci kër maam Ndiaye Savon, ngeen dégg ko mu naan ay Serigne Fallou moo defar jumaa ji, moo miire armeel yi, Mbàkke Rasulullaay moo miire armeel yi, moo tabax jumaa ji, moo miire armeel yi. Loolu la wax pendant 30 minutes, pendant 30 minutes loolu lay wax. Yow da ngaa bëgg Serigne Fallou, yow da ngaa bëgg Serigne Touba, yow kenn du yow ci yoon wi, ku nit ko baax nga, kenn du yow, da ngay yokku nangam. Déedéet, taxawal nga ne ko carrément Serigne Touba mi nga xam ne moom la ñuy màggalal màggal gi tey, ñun dañoo war a toroxlu te dañ ko ciy sant ci bésam bii nga xam ne moom la ñuy wax ne nañ ko ñëw ñu santale ko Yàlla. Ndax jour bii dafa tombe li nga xam ne moom moo nekk exilem ba mu génn 7 ans 7 mois, daj lu ne ci àll bi ndax diine l'islam, daj lu ne ci àll bi te bàyyi kenn fekk jiwu ko, ndayu kenn fekk jiwu ko, mu liggéey liggéey bu am solo, del si waat ci Sénégal fii pour ñu santale ko Yàlla. Kon ku ci nekk tey day jëfee li nga xam ne moom la Serigne Touba santaane. Yow waaraatekat bi loolu nga war na wax, jàkkaarloog Maam Ndiaye ci ay bët ne ko nag jigéen day muur ay cëram, ndax soxna Jaara Buso muuroon na ay cëram, jàngoon na alxuraan, meloon na noo xam ne moo tax te Yàlla fay ku nga xam ne mooy Xaadimu Rasuul. Ñu yuuxu daal mbëkk miir ya bu leen neexee, mais loolu nga war naa wax ne yéen ñii xale roy leen ci ki nga xam ne moom mooy soxna Momy Kébé, nga xam ne ñëw na fi nga xam ne mooy Touba, kenn dégg mu nekk ci ay folklore, te doomu Mbàkke Mbàkke la yor, ndax jabootu Serigne Saliou kenn ko ci doon denc. Ngeen wax loolu ñu koy dégg, mais nag bu ngeen ko waxee du ngeen encaissé, bu ngeen waxee loolu du ngeen encaissé, du ngeen encaissé. Te yéen bu ngeen demee Touba encaissé tax ngeen dem, loolu ngeen di bañ a dégg, mais di ngeen ko dégg. Waaw waaw, loolu ngeen di bañ a dégg te di ngeen ko dégg. Ñàkk a encaissé bi ustaasu léegi gi encaissé rek, encaissé rek. Modou Fall bu la taggalee ne la ko carrément say maam nangam le, xamal ne ma ngay lijjanti xaalis, du la mos a wax ne la suba baaxul de, déedéet. Ay jabar yi moom la yor yu neex, waaw waaw, xeef pet di takk ay cheveux yi toll ba seen fii, te nee na waaraatekat la, te nee na moom xam na lu Yàlla wax ci alxuraan, parce que day encaissé, parce que booy dañuy joxe, dañoo yor luñ joxe, mën nañoo liggéey ni mbaam di yàq ne golo, Yàlla moo leen bindee noonu, encaissé rek. Ñun xam nañ ko, man damaa juum sax, waaye waroon naa def na comme imam, dem jàng ji alxuraan di ba ci ar wàcce naa kaan, waaye wàcce waat dem jàng ji affaire de oustazisme, ñëw taxaw waaraate, parce que xaw ma ne Sénégal promotion oustaz nii la fi demee. Waaw, taxaw sol ngan di maami dara, xool li nga xam ne mooy neex imam rek wala Pam Ndongo, ma ne ko Maolana Cheikh Ibrahima Niass nangam, ba mu demee fii nangam, ba mu demee ba muy jógee Kaolack di dem Nigéria benn cartable la yoroon, ba muy ñëw ay millions de talibé di indaale. Waaw, Serigne Touba ba muy dem Gabon jaar na Mayombe, jaar na nangam, gaa yi déedéet. Non non, wax leen ci Matlabul Shifaa yi lan la ci Serigne Touba wax, Masaalikul Jinaan lan la ci def ay jàngale yoo xam ne nit ki mën na koo jëfe pour tey esam àdduna mën a baax, pour àdduna mën a baax. Serigne Touba lan la jàngale, lan la wax ci Yàlla, bëgg bi mu bëggoon Seydina Muhammad bay bind ci moom, bind mu rëy ba di ko tuddal lu ne. Loolu ngeen ñu waroon a wax. Serigne Touba bind gëm doon bind. Serigne Touba ay kiraama ñoro ko woon, kiraama yi ngeen di nettali di ko xataraayu, di ci am ay toolu xaal, di ci am ay kër, ñu leen ci jox ay oto ay millions. Serigne Touba santu leen loolu. Serigne Touba da leen a wax njàngale mi mu fi bàyyi, xaside yi mu fi bàyyi, ngeen topp ci. Serigne Abdoulaat loolu la wax. Serigne Abdoulaat nee na Serigne Touba dafa ne ku jëndee njureelam jëndee ko taalibe, moom kooku la gëm. Serigne boo dégloo ki nga xam ne moom mooy ay njabootam yu góor, lan lañ doon wax? Sëriñ bi, sëriñ bi. Xool leen sëñ Muntaxa mi fi des, yal na Yàlla guddal fanam te yokk ko wér. Sëriñ bi rek lay wax. Ñun ay taalibe Serigne Touba, bu ko neexoon mu ne sama maam, man surtout Serigne Touba laa, fëgg dëndam, bu ko neexoon mu def ko. Bu ko neexoon mu fëgg dëndam di wax chaque jour, buy wax joxe exemple ne man surtout Serigne Touba laa, fëgg dëndam, mais chaque jour mi ngi jàppee boppam ne moom taalibe la. Boo demee Cheikh Mahi Niass ma ca Kaolack, mu ne moom mooy xaadimatul umma, moom mooy mindaanu ñëpp, mindaanu diine ji moom la. Pendant ce temps yéen lan ngeen liggéeyal diine ji, yéen ñi di xataraay fii? Ama tegal leen lii ngeen déglu ko, ma ëpp sëñ Cheikh Rafahi Mbacke, déglu leen ko.
Am na bu ko sëriñ bi fekke woon, nga xam da ngay dem jox ko loxo. Am na bu ko sëriñ bi fekke woon, nga xam da ngay dem jox ko loxo ci màggal, mën naa tax mu fomm ko ba ci jëkk waneelu gi ma wax léegi. Ñii di solo di summi, yor téléphone bi 2 minutes yu nekk ñu solo ca summi ca photo wu ca.
Photo ca mbooloo ma, wane ca jur ga, wane ca lañ togg ba noppi, wane ca lañ togg gut, wane ci diw mu ñëw ak diw mu indi nangam ak diw mu am moo xam ne ak diw ak ñëw daa am solo. Bokk yi koo xam ne day ñëw ba dem, boo ko xool ci télé yi doo xam ne ñëwoon na fi. Lu mu jariñ màggal gi, xanaa ñoom ñëwuloon ñoo koy xam. Waaye la ci gën a yéeme mooy dajaloo ga. Amul góor fee, amul jigéen fee, ñëpp ay dajaloo rek mel ni sax ab jax. Loolu bu fekkoon sëriñ bi mën naa xëy xëy na nañ ko bàyyi. Bokk yi ba ñuy liggéey jumaa Njareem, jigéen ña newoon ci biir këram laajoon nañ ko ndax mën nañoo barkeelu ca jumaa, ca liggéey jumaa ja. Amuñu luñ ca joxe, waaye dañoo bëgg di yanu ca liñ ca yanu. Mu ne cëb sart, góor du leen gis, du ngeen gis góor, su mënta am toog leen. Wa qarna fi buyutikum wala tabarrajna tabarruj al jahiliyati al ula. Root ndox mu ñuy naan dara gënu ko doon farata, di ca topp, di ca laal ndox, di ca gub. Bu munta ñàkk dane woon waxtu woo jigéen ñee roote woo góor ñee roote, bu ñu fa daje. Su munta am na jigéen ñi toog, góor ña di root, te bu ñu rootee bay indi buñ gis jigéen, bu leen jigéen gis nañ ko fa teg, wàññi ko dem. Bu jigéen ci ñëwee seet fu mu koy sotti mu sotti ko. Kon lii xew nii bu ko fi sëriñ bi fekkoon mën naa xëy xëy ne bis bi nañ ko bàyyi wala nañ ko delloo fa mu nekkoon bu njëkk, ku ne di ko def fa mu koy def.
Loolu li ci yonent bi daj kenn mësu ko daj ci dénoncer ñi ko gën a jege te Yàlla may leen daraja. Parce que ñi am daraja bu ñu dee sa entourage te amuloo fit doo leen dénoncer mukk, ndax da nga naan damay ñàkk mbooloo, damay ñàkk mbooloo, te mbooloo du jëriñ nit, Yàllaay jëriñ nit. Waaw, loolu mooy li nekk, waaw.
Bokkuma ci famille bi de, waaye dinaa ko tudd de, dinaa ko wax de, incha Allah rabbi. Xaaral ma tegal leen beneen bu gaaw, ngeen xool bu baax a baax, ngeen déglu ki nga xam ne moom moo nekk seen sëriñ bi ngeen topp bëgg ko lool, muy maam Thierno borom daaru. Déglu leen borom daaru li mu wax, du samay waxaat.
Dëgg ngëm moom kay da nga koy gëm moom mi nga xamante ni mooy sa borom, wala nga gëm leneen loo xamul, moo xëyee mu di la digal ngay jëfee te doo ko sañ a bañ, ba nga dem ba faatu nag wëlbatiku gestu doo ko gis fenn, nga xam ne ci ak perte rek nga nekkoon. Waaye amul ku gëmut, doomu aadama yi dox yépp a gëm. Kon nañu denc suñu ngëm ci roog seen li ñu gëm, ñu gëm ko te bañ cee boole wax ju bari. Nii ma gis ñun murid yi ñu di ko doxale nag, nañu seere ne sëriñ bi bëggul ci ñun, Sëriñ Tuuba bëggul ci ñun puukare, wax ju bari, wax lu dul dëgg ngir am, wax lu dul dëgg ngir ñu xam la, wax lu dul dëgg ngir ñu jox la. Loolu de Sëriñ Tuuba béggu ci. Ku ñu wax ne Sëriñ Tuuba bég na ci loolu, Sëriñ Tuuba bégul ci loolu. Dem nañoo dema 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 dem ba ñun ñi nga xamante ni bi sax ñoo yor sant bi, dem nañ ba loolu sax dañ cee tàbbi fi mu ne nii. Kenn ku ci nekk ma ngay dajale mbooloo.
Du samay wax de, waxu borom daaru la. Man bu leen neexee man ngeen ma saaga, saaga leen ma, mais waxi borom daaru la, waxi borom daaru la, borom daaroo ko wax. Nee naa leen du ma leen may jàmm 72 heures, damay de 72 heures, 72 heures yi jeexagul de, suba lay jeex, suba lay 72 heures yi jeex. Nee naa leen du ma leen may jàmm. Fan sa maam Ndiaye ñeeg ñi ñëpp ñëw leen ngeen xas ma, wax leen lu leen neex, mais dëgg ji ma leen di wax ba pare di leen tegal ay jukki yii sëriñ si dooy wax, ñi nga xam ne ñoo leen gën a jege. Yonent Yàlla Muhammad wax leen dañ doon dénoncé, ñi gën a jege ñoom ñoo war dénoncé, mais dañuy bañ mbooloo. Ki nga xam ne mooy seen Serigne Cheikh Tidiane Sy doon ko wax, moom laa leen di tegal, ngeen koy dégg par la force. Dégg ngeen maam? Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Samay góor ngeen, mais da ngeen may déglu tuuti. Gis nga Sénégal li fi nekk teraanga bi.
Kumbis, bu fekkee nga takk ay iPod nga dindi ko, parce que li ngay wax ñun dégguñu.
Léegi dégg wala?
Ah.
Li ma bëgg a wax fii, yéen a ngi may dégg?
Waaw, ñu lay dégg instant bi.
Voilà, dama ne.
Waaw.
Li ngeen bëgg a waxtaanee tey, man ànduma ci. Man samay góor ngeen, ànduma ci.
Waaw.
Gis nga teraanga àdduna bët. Gis nga li ñuy wane nii dafa yàgg ci màggal, xëy na réseaux sociaux moo ñëw léegi mu siiw, mais ñi fiy takk seeni or du sañse, mais loolu dañ koo liggéey. Mais sànq dafa am benn femme bu fi dugg mu waaw, ñiy takk seen or dañoo war a laaj xaas bi fa lañ ko jëlee, mais ku liggéey ba nga am sa xaas, am nga droit sañse, am nga droit takk sa or, teraanga àdduna bët. Ay duñu ay góor.
Waaw.
Ay duñu ay góor, danoo war a solu sàcc def ba mu baax, tubaarkàlla. Mais teewul màggal gi, yaa ngi may dégg?
Kenn mënu koo yàq ndax mbirum sëñ Bàmba la, ci kanam la jëm.
Dëgg la.
Ci kanam la jëm, am tànk ginnaaw, tànk kanam la jëm. Mais yaa xeetu mu laa naa ñu bàyyi or yi jigéen ñi takk dafa rafet, ku soyoon tey bëgg nga takk ci or yi sañ sol si mbubb yi baax yi. Où est le problème?
Dëgg la.
Mais man sama man foofu lay xalaatee de, man ne gisuma ci problème, dëgg si Yàlla, te màggal gi neex na.
Merci
Na ku nekk am nga droit fi ngay xalaatee. Mais sànq femme bi fi mu yéegoon naan ku nekk waaw dañ laa war a woo, dañ laa war a woo sa alal ji fa nga jënd, loolu du yoon. Fii ku fi liggéey laa la wax takk say
Loolu léegi loolu waxu jigéen la, ñun ñu góor ñi li ñu wax ko lu mu wax moom daf ne ki femme bi ngay wax daf ne am na yenn alal yi ku ko yor ci biir réew mi of nag daf la war a woo ñu xam lan ngay liggéey, li nga yor fan la jóge. Loolu réew yi ngay dem ci àdduna bi yépp ñu nekk réew yu normal dañ koy def. Benn somme bi boo ko yoree sax dugg ci yenn aéroport yi dinañ la wax xaalis bi fu mu jógee. Moom femme bu loolu la doon waa ndànk ndànk beneen bi ñun ñi nga xamante ni Waa xaaral rek.
ko war a sañ. Xoola Saliou mu wàcc sax.
Non, bul wàcc, dama am lu ma lay leeral rek. Xam nga ñun sax bëri wuñ lu ñuy wax ak jigéen, mais yow dangay yor photo ku sell ki, kilifa gi.
Dëgg la.
Loolu moo tax ñu bëgg laa am lu la leeral. Xam nga ku sell ki moo tax. Te ñun ku sell ki rek Topp léegi.
Dëgg la. Loolu
dama dégg. Non, xaaral wóolu may ma tuuti. Dama dégg nga ne jigéen liggéey sañse ja yor ay takk ay oram, ñun ñi ay góor lañ. Bu ñu ku ci am sa soxna bëgg mu taaru nen da ngay dem jënd ay or, mais nga mu takk ko bu doon même bu dee benn kolaar la bu rafet, ñu gis ko xam ne kii kat ñun góor ñi ci suñu jabar yi la ñuy respecté. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax fi may waxee? Parce que li ngay wax dafa Après ñun dañoo déformé ne jigéen warul takk or.
Dégg naa.
Ñun ñii dañoo war a liggéey, jël suñu alal jëndal leen ci ay takkaay, jëndal leen ci ay yére yu ñu sol, parce que ñun loolu la ñu yelloo ak ñoom. Suñuy waajur loolu la doon def ak suñuy waajur yu jigéen. Beneen bi, parce que ñun bu ñu respecté ci suñuy jabar la ñuy respecté, mais dafa am loo xamante ni barab bañ koy defee du yoon. Yor nañ seeni kër, yor nañ fi mën a dem, dem nañ ba Touba Mbàkke.
Mais dama la laaj benn question.
Teg maa may rek, teg maa may rek ngir Yàlla 2 secondes rek sama jigéen.
Ci sëriñ bi xola.
Waaw, may ma tuuti rek 2 secondes soxna si bi ngay wax, xam nga kenn daggu la te maa bëgg rek ñu teg affaire bi. Wax naa la photo bii nga teg sa profil bi, mënuñu ko gis rek di wax leneen, dañuy wax rek, dañuy waxtaan rek pour mu leer. Ñoom bi ñu demee ba foofu, ku ci nekk ñii am na koo xam ne njël la def ci or, takk ko ba kaw ba suuf, te bër ci démboo njaay la fi benn oto 30 millions am problème, mu ne génne leen ma ci ndax oto bi dama koo abboon. Léegi ñun dinañ bàyyi ndaw ñi nga leen di influencer ci benn affaire boo xam ne da ngay dem abbi ko, xale yi yaakaar ne lii mooy dëgg, lii nga am, lii nga am, te loolu dara du ci dëgg. Loolu la ñuy waxee, foofu la ñuy waxee. Ñun dañuy wax ndaw ñi ne leen ñii ngeen di gis dund bi ñu leen di won ak dund bi am ci ñoom du benn. Ku yor say milliards dem jëndee ko say oto, jënd say or, fu la nekk taxawaalul. Loolu du ñun, duñu justice. Justice moo lay woo di la laaj sa alal ji foo ko jëlee, wala impôt fii nga ko war a fayee, fii nga ko war a fayee. Loolu yoon moo koy def, état bu Sénégal moo koy def. Mais ñun dañuy wax ne ñii ngeen di xale yi, yéen ñii ngeen def ay royukaay, ñii ngeen di da xool, gëmuñu dara ndax xale yaay ndaw ñaa ngi fii ci biir panel yi di saagante ay ndey, ndax ñoom kii naan Mami Cobra moo dàqale, kii naan Maam Ndiaye Savon, kii naan xawma Sambata Ndiaye ak Demba Diop. Loolu lu ko indi.
Parce que loolu.
Ndànk rek.
Loolu
Loolu lu ko indi. Ñoom ñooy concours ci loo xamante ni dara du ci dëgg lu ci ëpp. Booy demee ab oto 30 millions nga dem di ko dawal. Xaaral waa ndànk rek soxna si, foofu lay daanelee.
Déglu ma.
Non.
Wala ñiy def photo jigéen, wala ñiy def seen photo moroomu jigéen di leen défendre si ay panel, man Kumbis bokkuma ci, man damaa mat sëkk lu ma doon. Pikine laa dëkk.
Waaw non Xaaral Kumbis, da foofu lay daanelee.
Wax la, xaar rek. Gis nga.
Kumba, boo ma mayoon 2 secondes rek ma daaneel, parce que ñu koy dégg ci suuf moo tax te mun nañ déformer suñuy wax ñun.
Ñun Pikine la ñu dëkk.
Défendre waxuñu ne xale bu jigéen Dégg nga ba ma ne
Woy boobu noonu nee na Pikine lañ dëkk. Nee naa ko ñun Pikine la ñu dëkk.
An nazaafatu minal iimaan, set dafa bokk ci jaamu Yàlla.
Yàlla Yàlla
Jigéen day silwise, day set, day xeeñ lu neex. Waaye li ñuy woon xale yi te du dëgg ci ñoom, loolu la ñuy wax ndaw ñi ne leen ñii liñ leen di woon li ci bëri dara du ci dëgg. Loolu kese la. Léegi wax dëgg mii dafa am lu mu wax, nga am loo ci indi, bàyyi ko moom mu leeral. Après man ma ñëw parce que damay fay live bi 9 heures fii, 9 heures mu ngi waat a jot te damay dem liggéey, dimbali ma rek. Bismillah.
Non, bon, j'ai besoin de 2 minutes après de.
Waaw, wax dëgg bu pare après nga ñëw.
Waaw Pape, nuyuwaat naa leen, jërëjëf ci yégal bi may yégal. Comme ça samay wax bëgguñu ko changer. Man maa ne à partir d'aujourd'hui OFNAC bu bees bi suñ ko indiwee, képp ku fiy defati yenn dérive yi.
Maanaam OFNAC bi ñu nar a changé indi ko ci beneen kuréel.
Merci. Képp ku ñu ku nar a def yenn dérive yi, di wane loo xamante ne bokkul ak norme yi am suñu réew, ndax réew mi fi ñu toll nii dañu nekk ci problème financier, te def naa ñëpp xam nañ ko. Fi ñu toll ñu naan dëkk bi dafa metti, dëkk bi dafa metti. Li ñuy wane ci TikTok bi ak li am ci dëkk bi, c'est diamétralement opposé. Dama ne nañ ko xoolaat bu baax, ku nekk la nga yor ñu xam fa nga ko jëlee fan la, ndax blanchiment bi dafa bëri. Ñun niveau la ñuy.
Pour alu jàmbur pour la ñu koy xool.
Defal nànk bi ngay wax, man tontuma la, damaa bëgg nga déglu ma. Europe bii ñu nekk, ku fi dawal yenn oto yi sax, ah, Boo def 2 minutes dinañ la taxawal laaj la oto bi fan la jógee ko.
Sénégal nga wax. Dama ne xoolal, nit du liggéey liggéey.
Ak ci lan nga nekk. Ku mu neex nga takk sa 5 kilos or, sama yoon nekku ci. Waaye léegi léegi dañu ne jub jubal jubbanti. Ku nekk sa alal fu mu jógee ko dinañ xam ci lan la jógee ko, ndax blanchiment bi dafa bëri. Ndax gis nañ démb ci lu ñu jógee ko, suñu milliards yu ñu jël, ñooñu fan lañ ko dugal, ndax mën nañ ko dugal fu ne. Te la majeure partie ci feet yi la ñuy profité pour jéem a jël xaalis bi pour blanchir ko.
Ñi jël
Ñun niveau la ñuy wax, waxewuñu ci yëfu kasaw kasaw. Ñun fi ñu nekk ak fi ngeen nekk bokkul. Nit du ignorant, suñu leen wax da ngeen di déglu. Man ku takk sa
Fii kenn ignorant parce que li ngay wax li ngay wax ci
sa 2 grammes or ak sama waaye sa am.
Li may def na ko réew mi jar, na ko waa réew mi reconnaître, loolu moo amoon solo. Billaahi wallaahi wa taalaahi, mënuma génnee fetal toll ak man doonam bala bopp ma dee, ma dee ci yoonu Touba bi, ma dee ngir Sénégal, loolu jaral na ma ko. Pour nga comprendre, man maa leen gën a dëgër bopp 3000 yoon. Waxuñu safaan, ànduñu ak ñi fi ne, seen xalaat baaxul, seen doxalin baaxul, looloo tax ngeen.
Yow ban réew ngay xeexal ak kan moo la soxlaa rey ak ku la rey lan la lay doyee? Waxul dëgg de, dafa accident, dafa daw ba bëkk taxaw génn naan xawma ñi fi nekk dañ maa bëgg a rey. Yow kenn xamula kan moo lay rey. Boo accident wee te amoo loo fajoo kay, boo leen ñaanee xëy na ñu may la, waaye nga génn bëgg naan damay xeexal réew meeg su ma ci deewee yaa baax nag, jaral na ma sama bakkan. Ban réew ngay xeexal? Réew mi jàmm rek la am de. Wallaay waxul dëgg, benn 4x4 mbëkku ko. Kii ku ko gis xam ne dafa accident, mu naan sama tànk beeg sama kii bi. Yow dugg naa sa compte, sa vidéo yëpp vie ay 1200 vues, ay 1000 vues, kenn xamula nga ne dañ laa bëgg a rey. Kan moo lay rey ak ku la rey lana lay doye? Ah, Sénégal dafa neex waa sa kanam gu neew yi gi mu naan dañ maa bëgg a rey. Partagel nga abonné.
Barke Seexul Xadim laa leen di giiñal ni màggal gii laa leen di wax. Billaahi li ma fi gis man, am na ci ñoo xamee ni, am na nit ñoo xamee ni su bi sëñ bu mag bi nekkoon, suñu naree màggal ci entrée yi la leen di kar ne leen dëpp leen, parce que li ñuy def méngu amul lenn lenn lu ci méngu ak màggal gi. Bàyyi leen seen caaxaan yi ngir Yàlla, bàyyi leen seen caaxaan yi. Nit ki boo nekkee ci caaxaan ba kilifa woote sant cant Yàlla, nga xam ne nekkatul ay caaxaan. Dimbali leen ñu ngir Yàlla. Lii ne kilifa yi dañ cee war a jug, dañ cee war a jug bu baax a baax a baax a baax, parce que lépp loo xamee ne gis nañu ko mu dem ba am doole, dañ koo bàyyee bal moo tax. Te caaxaankat yi nit yi àdduna yii ñu ngi bëgg a dugal folklore bu bëree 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 bëri ci màggal gi. Bu ñu fontoo ngir Yàlla, nan bàyyi caaxaan yi. Ku màggal indi suul nga toog sa kër, organiser fa sa tànni biir lu la neex nga organiser ko fa, mais du ci bisub Serigne Touba bii ngeen di ñëw di fi organiser loo xamee ni kenn xamul lu mu. May la ñu jàmm ngir Yàlla.
Li nga xam ne moo ma nekk télé bi ñuy wax Serigne Abdoulaye taxawaay ba mu taxawoon ci Touba, nañu régler Touba fépp, te moo doon wàccal boppam ci terrain bi. Dégg naa xoolal ñu wane ko mu téye rajo jumaa ji di wax, rajo jumaa ji la téye di wax, di wax dëkk bi ni mu bëgg mu mel ci làmmiñam sama nopp muy wax nii ma koy seetaan di ko dégg. Mais attends, man bu ma ñëwee waxee noonu, lan moo war a tax ngeen man damaa soxor? Lan moo tax ngeen war a wax ne carrément li may wax dëgg? Serigne Cheikh Rafahi Mbacké, avant ngeen di def seen yëfu dof yi, moo njëkk a taxaw ci minbar Vidéo baa ngi nii, tegal naa leen ko léegi. Bu ngeen bëggee ma tegal leen ko. Kon man amuleen lu ngeen may saaga, man amuleen lu ngeen may xas, amuleen lu ngeen may wax man, parce que sëriñ bi moo ko njëkk a wax. Sëriñ bi moo ko wax, du samay wax. Mais sénégalais koo fi wax dëgg muy xataraay indi seen affaire de folklore yooyu, ay man Mame Ndiaye laa àndal ak diw laa al, yéen moom seen xaaj def leen ci lu leen neex, yéen amu leen ko, lu ngeen leen wax ne que bu leen nang ko leen wax ne da ngeen a soxor. Da ngeen a soxor mooy nga gis nit ki muy mbëkk miir bi, nga xam ne kii li muy def am nañu ko fi jiitoon doon ko def, mais tey regretté nañ ko, nga gis ko mu koy def, nga taxaw nga wax ko. Kooku mooy sa mbokk, muy Mame Ndiaye Savon, di Mami Cobra, di Fanta Mboup. Li ngeen di liggéey, fexe leen ñu rafet di ngeen ci rafetee. Fexe leen ba bu ngeen dematee Touba na ngeen yem fa ngeen war a yem. Barke alxuraanu karim, gars yi dañ leen di fekk ci lekkal leen seen alal ba pare wëlbatiku toog nag di leen xas di leen saaga. Yéen yaa fi yàgg nekk di rayante seen bopp seen biir. Diw daa dem ci diw di wax, diw daa dem ci diw di wax, après yéenay àndaat. Ma gis ndam demul ndam dikkul moom. Yow yaa ngi def barki démb dem def ji chirurgie, nga war a jéggalu Yàlla, profité ci màggal gi ñaan Yàlla mu jéggal la sa yaram bi nga changé ak dépigmentation bi ngay def ak li ngay teg mu leen carrément lii Yàlla sant la ko, nga def ko ba pare wëlbati ko am opportunité pour dem màggal, Yàlla dimbale nga ànd ak sa bakkan ba fekk màggal. Fépp foo fekk ñuy jaamu Yàlla di toroxlu, taxawal nga ñaan fa, nga dëggal sa bopp wan nekk carrément man lépp lu ma mën sa def sama àdduna Yàlla ma ko Yàlla jéggal. Ci loolu nga waroon a taxaw instant mi toll nii. Mais yaa gën a toog ca ginnaaw di sànni ay bal, moom dóor ay bal moom da koo neex moom. Tey bu ma yëgoon tey ne maa ngi wax lii ci moom, tey ma dee. Capture karab la may def yekk ma keteme, te xam ne li ma ko wax mooy dëgg. Gàmm bu ñëwee profité leen seen bàkkaar yi ngeen def, ngeen fexe ni ngeen ko effacé ci jaamu Yàlla, ci joxe ñam, ci taxaw tey instant li ngeen mën ci xasida yi ngeen këru ko. Chaque année ngeen xool naka ngeen def ba mokkal benn bayit. Fexe leen ni ngeen mokkalee benn bayit ci bayitu Serigne Touba yi ba bu ngeen demee màggal.
Jaaraam Maam Thierno Birahim, ndeysaan population bi, jeunesse bi bëgg nañ ko lool. Lan moo tax ñu bëgg ko? Mooy que dafa jege maanaam ay taalibeem, te dama seetlu maanaam ci moom mooy sëriñ boo xam ne chaque màggal ay discours am ci réseaux sociaux yi dañ koy partager, ndaw yi bëgg ko. Képp ku doonu sëriñam sax, ku doonu taalibeem sax, maam da ngay gis sa bopp ci moom. Man duma taalibeem, mais dama ko sopp. Daanaka chaque màggal damay def ci moom vidéo. Mais nag sang bi, yow waroo di génn màggal ba màggal, yow da nga war di génn tout le temps di wax ak ndaw ñi, di wax ak jeunesse bi, di leen ñaax comme ni nga leen ni nga koy defee chaque màggal. Ndax macha Allah bari nga ay taalibe, te say taalibe sopp nañ la. Ku du say sa taalibe sax daf la sopp. Waaw, di wax tamit nag état bi war nañ koo rapproché, jege ko, ndax moom dafa bari ay ndaw yu ko yaakaar. Ndax état bi lii mu teg nii mooy que maanaam projet bi mu teg ne maanaam mënu koo def doxal te ànd si ak jeunesse bi. Dafa war a jege genre nit ñu mel ni Maam Thierno Birahim mii nga xam ne ay taalibeem déggal nañ ko te bari na ay ndaw yu topp ci ginnaawam. Waaw, ñu jàppale ko mu wax ak jeunesse bi, état bi li mu bëgg Sénégal, maanaam muy ko projet bii nii ñu liggéey réew mi, changement. Genre kilifa yu mel nii mën nañ cee jouer rôle bu am solo, ama solo. Waaw, man day biir na ma ne moom sa maam ak Serigne Touba bu ñu ñëwaatoon jamono ni ngay màggalee, li ngay defar si sa toogaay du bari. Waaw.
Toog di ko jàng, seeni morom ñooy jàng ay xasida. Lan moo tax tey instant ñoom fulla juñ am ba mën a toog tey téye benn bayit di ko jàng? Yéen naka ngeen mën ta amee fulla ba téye benn bayit di ko mokkal pour bu ngeen demee màggal? Damay laajte gaa ñu tapote waaye s'il vous plaît, ñu tapote, ñu tapote. Pourquoi ba du ngeen def loolu? Man chaque année bu may dem gàmm wala may dem tey màggal, tey dafa am benn xasida boo xam ne xasida Serigne Touba moo ko bind. Ba may def BFEM, dafa am benn góor gu baax ndeysaan bu ma ñëwoon ne ko damaa bëgg nga ñaanal parce que dama war a def BFEM. Mu ne ma jàng nga, loolu la ma njëkk a laaj ndax jàng bu baax. Ma ne ko man wóolu naa sama bopp. Mu ne ma mais ñaan du doy. Mu yebal ma wax ma ne ma xasida Serigne Touba bii jël ko nga koy jàng, boo koy jàng ci lépp loo yóotu da nga koy jot, barke alxuraanu karim. Ma dem ba marché Kaolack ci kaniwoo dégol dem laajte turu xasida bi, ñu jox ma xasida bi, mu ne ma bii la, ma jënd ko téye ko. Chaque jour bu ma yeewoo, bu ma jullee ba pare, wirdu li may wirdu ba pare, damay jàng xasida boobu dem. Bu may génn suñ kër moom laay jàng, nombre de lim bi mu wax moom laay jàng. Mais dama ci jëlee ndam.
Parce que xeebuma bind boobu mu bind ak lam ca doon ñaan, ñaan jam ca doon def tax, parce que xasida wu ñaan la, xasida wu ñaan la. Ma jàng ko, ma gis ci njëriñ. Mais nag sénégalais nag, booy wax nit ki dëgg wala di ko wax nu mu war a comporter, ñoom leen la ñuy xalaat, saaga la ay ndey, romb ni ki ab dof la. Ñii rek foo leen fekk dañuy mer, amuñu xaalis nangam. Barki Seydina Muhammad, ñun dañoo judd ci xaalis, moo tax tiitaluñu. Dañ cey juddu, moo tax tiitaluñu. Buñ gisee kuy carte carte ndax xaalis wala pour yenn yi, ñu rey daf ñuy jàpp. Parce que xam nga tax duñu rey di ñuy jàpp? Parce que dañ naan ndeysaan kii xanaa affaire bi da koo dab. Dañ naan kii ndax affaire bi daf koo dab. Parce que ku alal dab yaay mel yenn comportement yi. Ku alal dab wala koo xam ne tey sam ci ni bamba ji da nga cee jotewul, yow yaay def yenn yëfu dof yi. Parce que da ngay gis kuy def yëfu dof, nga dem war a donn koo roy koo xam te sam ci ni ku baax la, ba ajaratu ngoy faal bu demee ba naan Maam Ndiaye Savon macha allah xale bu baax la, ndax mi ngi may roy ci li may def. Yow loo def lu baax ba Maam Ndiaye war laa roy? Lan lu baax nga def ci màggal gi ba Maam Ndiaye war laa roy? Maam Ndiaye da la waroon a roy ci ay affaire de nag yi nga jënd ak bernde yi ngay def ak toroxlu bi ngay toroxlu ci jour màggal, ci loolu la nga la waroon a royee. Mais gisu ci loolu, mu roy la ci lan? Ay takki or, këppoo ay bisu ak tàngaay bii nga pare, boo pare da nga koy wékki dem delloo ji ko borom. Ndax da ngeen leen a mës a gis ñoom affaire yi jeex, ngeen gis leen ñu toog seen biir kër, ngeen gis leen, ngeen fekk leen seen biir kër ñu jël or yi teg ko? Da ngeen ko mës a gis? Ñii ñoo daqa wonewu kuy wonewu. Buñ ko moomoon dañ koy wone fan koy denc. Barke Alxuraan, buñ ko moomoon danañ wone fi ñu koy denc. Mais moomuñu. Ku leen ku ko wax na ngeen ne da ngaa soxor. Lii ci or amul benn sénégalais laa la wax bu koy ràngoo nii moom ko amul. Parce que booy jënd da ngay jënd loo xam ne rafet la, booy dem fenn moom ngay yóbbu nga sol ko. Am na ñenn ñoo xam ñu ngi am seen kuli en or bu rafet, seen jaaro yu rafet, seen lam ak seen jaaro loxo yu rafet dañ koy am. Bu ñuy dem xew dañ koy takk. Mais loolu moo nekkatu tendance. Takk ay or yi bari moo nekkatu tendance. Ñi la gën a simple ay plaqué la ñuy takk, ay plaqué blanc, ay or blanc la ñuy takk, ñëw def simple, yor seen oto bu mool, ñëw def seeni xew, buñ paree ñibbi nañ dem seen yoon. Man quartier résidentiel laa dëkkoon, mais barke alxuraanu karim seen xew da nga naan déedéet, mais ay millions fay génn, ay millions mooy génn seen biir salle yooyu, te ay quelques personnes la. Maire jéegi bu ñëwee fële la ñuy gaar seen 4x4 yi, 4x4 yi ran ñu wàccaale seen i pochette, dañ koy duy xaalis ba mu fees dal te coow du jib. Lekk bi correct, lépp nice, ñu def li ñuy def, buñ paree dem nañ seen yoon. Mais xewu pauvre sama saar gi nga xam ne yi tekkiwuñ dara, suñu xew yi dañ koy paas si digg mbedd ma, rënjëng rënjëng gi, kënjëng kënjëng gi, rëjëng rëjëng, teree nelaw ñëpp, sonal ñëpp, te gat yoruñ ko. Buñ paree suba buñ xëyee, barke Alxuraan ay bor dañuy topp.
Ah, ma laaj la ndax yaa ngi Sénégal, yow question rek laa la laaj.
Lan man la laaj? Man xoola, maa ngi Sénégal, Pikine laa déggoo lu ma la wax, Pikine laa dëkk. Lan laay def?
Waa léegi defal ndànk, defal ndànk.
Day kumba.
Nga dëkk xam naa loolu moo jàppale Mame Ndiaye, mais garaawut. Léegi Kumbis. moom yow défendre nga ay argument, moom défendre na ay argument, moom nee na waxul ne mu neex boo amee sa conteneur or.
Beneen débat ñëwaat ndax man Dama ne moom li mu wax
Waa Kumbis, xaaral, moom li mu la wax leer na.
boole Lu bokk moom ñi muy wax ñu ne créé nañ emploi ba nit ñi dafa liggéey. Yaa xëytu mu laa naa lii lan la ah.
I waa baax na, kii wóolu ñëwal.
Mais Kumbis wala leen moom Kumbis nee na Pikine la dëkk kay. Pikine Kumbis day défendre ñoom Maam Ndiaye. Maam Ndiaye tamoo lay
Non, ba mu waxee rek laa xam ne moom, ba mu ne ma Pikine laa dëkk rek laa ne ko kon garaawul.
Waaw, juróom-ñaari, waaw, bu ko kenn wax dara na solo 20 solo, waaw, bu ko wax sax da nga soxor, bàyyi leen jàmbur, Pikine la dëkk, mu ngi noonu, ci loolu la ne. Mais dafa am lu mu wax sànq, te pour man loolu bu ñu ci taxawoon rek dañuy déggante, dañuy màggalu Serigne Touba bi kenn mënu ko yàq. Waaye nag mën nañu ko salteel, te côté boobu ñun lan lañ doon waxee, te dafa mel ni déggu ko quoi.
Déggu ko, déggu ko, moom dara lay waxee quoi.
Ba pare di
Moom problème mu xam nga mooy ASC, ay affaire ASC, affaire gang, man maay fan si club, voilà, fan si club yooyu lay waxee quoi.
Waaw, te ñun dañ doon rappeler, après dañuy rappeler lan mooy màggal, lan moo tax a jug màggal. Waaw, te buñ tax te loolu buñ ko tegee rek dañuy xam ne lu tax a jug màggal nekkul ay dem solo ko sumee ko kërëb kërëb sinap yi jóg. dëkk bi ñëpp
Booy yéen ñëpp ñëw ngeen te booy damaa xiif, damay dem, damay ndékki.
Loolu tax ko jóg.
Sonko.
Mais am na benn waay infiltré la, xoola kii dinaa leen ko wax, am na ku tudd Ibrahima xawma lan, kooku du patriote de. Boo leen xoolee bu xuloo amee diggante ay xuloo bi mu amee fan yéen la diggante Ousmane Sonko ak Jomaay, bi may wax waxu non patriote yi nañ bàyyi di kii Jomaay ba léegi daf ma cee mere. Bu sañoon xeex boobu day continuer quoi, maanaam patriote yi di continuer di saaga Diomaye Faye au nom de Ousmane Sonko.
Ñoom ñu ci bari dañoo def ay photo profil Ousmane Sonko.
Si du patriote de, xaw ma Ibrahima lan la tudd, maa ngi doon waraat turam bii, foo leen ko gis xamal ni du patriote.
Fils bu ko cëppee waay may ko loolu.
Non, du patriote. Loolu il faut mu leer. Bu sañoon xuloo mooy am, nit ñi di saaga Jomaay au nom de Ousmane Sonko, xamul luy intérêt Ousmane Sonko, xamul luy Ousmane Sonko bëgg ñu nekk.
Fils dama lay may 3 minutes de essence bi booy affaire xoj na ma de.
Waaw, loolu damay wàcc. Ibrahima Bodian 1996 la. Ibrahima Bodian 1996 du patriote.
Yéen patriote ku ko gis boole ko jeex na.
Ku ko gis ci xuloo yooyu lay wër. Nañu saaga Diomaye Faye, ci loolu lay nekk, te ñun woowu ñu ci loolu. Waaw, ku waxul loolu dalay mere, dalay bañ. Waaw, moo tax fu ma nee dama ma fay fekk foofu pour jéem a kii loolu, xàmmee leen ko. Donc bon, damay gàttal comme da ngay dem tëj ko, may gaay wax. Aja l'incassable qui vient d'arriver, Khadija pour Sonko.
Waaw, wóoru nuyu naa la.
Baat leen.
Jaajëf bro, jàmm ci yow. Bu bëree
naa ñëw tuuti ah.
Waaw.
Waaw, ma ñëw tuuti rek, maa ngi lay nuyu Ndongo, di nuyu sa seex Info Plus. Waa, di nuyu ñëpp noonu ah. Léegi ma Ndongo.
Kii jox naa la ci 5 minutes sama jigéen, aywa.
Waaw, merci beaucoup. Ki wàcc sànq rek bëggoon naa ko fee fekk nag, xaw ma kumbista, xaw ma kumbisto. Gis nga ñun ay murit lañu te dañoo gëm borom Touba. Seen yëfu caaxaan yi damaa bëgg ngeen lem ko ba ron toog ci. Ay Maam Ndiaye Savon gang ak ay ASC yooyu ñun fuluñu, ñun loolu resuñu ko, ñun fuluñu loolu. Ñun li ñu bëgg mooy màggal Touba bi na ngeen ko respecté. Da ngeen koy respecté nag ci nii wala ci nii, ndax ñun ay murit lañu te ñu yàlloo ngi fi. Démb maa ngi koy gis nag muy guitare mel na ko wayat. Gis nga sëñ Touba bésam bii ku ko ñàkkal fayda dana ko lijjanteel boppam. Waaye démb boo leen gisee ku ci nekk démb mel na ñu nekk ci défilé de mode di takk ay or. Waa soxna Momy Kébé kan moo ko ëpp alal ci mim réew? Ki nga xamante ne bàyyi milliardaire la, Maam Ndiaye Savon këram gee muy tiitaroo nii kër ga pareegul, te moom la muy wanewu noonu lu ko may xeesal, jaay xeesal dafa araam. Kon tey kuy défendre Maam Ndiaye Savon naa fekk nga ak képp koo xam ne dangay défendre ki nga xam ne dafa taxawoon démb di tax ay or. Ñun wootewuñu lii. Sëriñ Touba gis nga yoonam gi ku ko xamul da nga koy gëstu ah. Yoonam gi ku ko xamul da nga koy gëstu, te jur caaxaan moo la koy jox. Bësam bii nag ku ko xam yaakaar naa ne di nga tal leneen lu takk or. Sëñ Momy Kébé baayam di milliardaire, am kër N+4, takk lu sol lu simple, mën a takk plaqué sax takk ko ci ay noppam. Waaye ñi nga xamante ne tekkuñu dara day tey doog a ñëw ñu taxaw di sonal nit ñi te ay baadolo dong lañu nag. Képp koo fi gis muy takk or baadolo la. Sama genre yi lañu amuñu seen nelaw doyul te.
Yaa ngi wax màggal gi léegi gàmm gi ñëw fii ak weer.
Waaw, may ma tuuti rek ma ñëw, gis nga info.
Aziz Ndiaye boo leen fa fekkee nii nga leen di fekkee laa la wax.
Gis nga màggalu Tuuba bi dama ci woo sëñ Muntaxa Mbàkke bu déwénee incha allah yal nañu fi suñu borom bàyyi lii am ren ni bu mu amati. Li ñuy def Aïda Diallo mais sànni ko ca sën ba nañ ko def Maam Ndiaye Savon bu dee day persister. Ngoy Fall mi nga xamante ne moom moo tax xale yi am fit nee nañ noonu Ngoy Fall na jóge Touba. Ñun màggalu Touba bi du caaxaan te borom Touba du foowokaay ku ko nar a foowee nag yaakaar naa yaay foowee sa bopp. Te gis nga Baye Fall bi ndigal la ñuy xaar ba sëñ Muntaxa taxawee wax na lii bu mu fi amate màggalu Touba bu fi kenn takkati përëm banaa da ngay wanewu nañ la fekk sa kër dóor la ba ngay bëgg a dee. Te Baye Fall xam ngeen seen jikko dañ lay dóor ba duñ la yërëm ndax ñun ay murit lañu. Sëriñ Touba bu dee yoonam gi da leen a ëmb dem la ngeen gëstu ji. Ma ne bureau ba ca Ndar ku ko xamul da nga koy laajte ba ko tubaab bi jëlee yóbbu ko fee ca Gabon ca Mayomba ba lu ko xamul da ngeen koy gëstu ji ndax yoonam googu ko indil tey ndam ñi mu am. Def fa juróom-ñaari at yoo xamante ne musul lekk musul naan tubaab bi sànni ko ca àll boo xamante ne nit xalaatu faa nekk ndax Gabon àll boobu noonu boo demee ñu ne la Gabonais sax duñ fa taxawaalo ba di fa jege segg yaa nga fa bépp mala boo xalaat ma nga woon ca àll ba. Sëriñ Touba Ahmadou Bamba jaayante ak sunu borom ngir bëgg Seydina Mohamed bëgg yàlla sunu borom moo tax mu jaayante ndax dégg na àll boobu ko ca daan dugg doo génnaale ak bakkan. Sëñ Touba da daan toog weeru koor un mois mu di ko woor te amul lu mu lekk lu mu daan waaye bu daan xëy di xëdd day jël garab bi toqal ndox mi ci gémmiñam pour mën a tenir.
Woor ba ngoon bu naree dog dem jëlaat garab ga toqal ndox ma pour mën a dog. Jubluwaat ci xasaay bi. Kon màggal Tuubaa lu ñu santaane mooy jàng xasaay bi, wàcce kaamil. Ndax sëñ Tuubaa neen sama bés bii na ngeen ma ci gërëme sunu borom, ndax la ma am kenn amu ko. Kon damaa bëgg ngeen fonkal ko ko. Waaye Kumbista ku gis sa profil bi xam ne doo nit ku baax. Kumbista ku la gis xam ne doo nit ku wax ku dëgg, naa fekk nga. Dama lay gis nag ci panel yi, waaye ku xeebu nga ndax doo jigéen ju baax. Maa ko wax man incassable. Bu dee nag booy Pikine nga, man Pikine laa sëy ba toll ni ma toll, gënoo leen fee doon kenn ay doon Pikine. Pikine du question damaa dëkk Pikine rek ni laa mel. Pikine ay nit ñu baax fa dëkk, roy leen ci ñu baax ñi te ngeen def lu baax. Ku leen waxul dëgg da leen a ragal. Bu leen ñu fontoo, ñun màggal Tuubaa la ñu am. Ku ñu ko fonkal ñu fonk la, ku ñu ko fonk la fonk ñu la. Luy lii yéen mën ngeen a nekk ci réew mi bëgg wane ne da ngeen a am, amoo leen dara, ay baadolo dong ngeen ñoo xamante ne dañoo xëy rek teraanga dab leen. Ba baadolo gu teraanga dab nag, lu la waay wax da nga koy fël, doo faale dara. Dangaa jàpp ne asamaan si sa bu doon wàcc nga téye ko sa loxo mu wàcc, mu téye mu taxaw. Waaye Serigne Touba nee naa leen bisam bii ku ko tuuti di nga tuuti, ku ko nar a ñàkkal fayda yaay tuuti.
Merci beaucoup. Jërëjëf Incassable.
Nañ xaar fii ba ren ba déwén ngeen xool ndax yéen di ngeen am.
Waaw.
Ndax nee naa la Aïda Diallo mais démb gis ngeen ko ba ngeen ko gisee ma nga jàpp gisaar ga naan day wëy bopp ba dem na ma nga wayadi. Yéen yéen ci tegu nag Momy Kébé dañ koy ñaanal Yàlla, yal na ko sunu borom aar. Soxna Momy Kébé sa baay milliardaire la, waaye taxul nga wane woo. Ndax ñii fiy jaay yëpp mën nga leen a jaay, mën nga leen a jënd, jënd seen kër, jënd seen waa kër, ba di leen jox ne dépense 15 at te doo jeexal. Kon Momy Kébé yal na la Yàlla aar sàmm la.
Jaajëf Incassable, liñ la mayoon ci waxtu jeex na, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Li nga defal borom Touba ren jii Yàlla nga ko mën déwén. Ñun ay murit lañu, ku ñu fonkal borom Touba ak màggalam gi ñu fonk la, ku ñu ko fonk ñu sànn ca sën ba.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Jërëjëf Pape Ndongo.
Jërëjëf. Ñi ci suuf def demande rocc leen ko waay, fi mu toll nii temps bi jeex na, waxtu wi ñu ma kii yoon jeex na. Kii kan la? Ousmane Sonko. Yal na la Yàlla sàmm pro, Yàlla defal la jàmm pro. Maa lay siyaar. Asalminaama xawoon na gongo. Ay pro, ay pro mu sell mi bëgg naa la. Pro na ko ndànk rek, maa ngi nii man la Ousmane. Munu ko expliqué.
Naan ko est-ce que yow la? Sell ki est-ce que yow la? May ma tuuti Kumbista, xaar ñu ñëw ci yow léegi. Papa Ndongo, chaque jour ñu wax leen loolu, yéen ñii bu ñu ñëwee wala APR góor jigéen bu ñu ñëwee di leen offensé, dee leen ñu bàyyi ñun ñuy yéeg. Yéen ay gentleman ngeen, yéen du ngeen tontu. Bàyyi leen ñu ñun ñuy yéeg, ñun jigéen ñi mën nañoo defante ñoom. Kumbista, xaaral ma wax la, da nga ne Jaara wax dëgg moom mooy kan? Jaara wax dëgg xam nga mooy kan? Mooy jigéen yi nga xamante ne si ba pro wootee ba defar Sénégal wootee ñu nekk diaspora, xoolal dañoo bàyyi suñu lépp ñëw défendre projet bi. Ñëw xam nga pour lan? Defar Sénégal. Yaa ngi dégg? Puukare jeex na Sénégal, puukare jeex na Sénégal. Yéen ñi leen fi nekk ëpp leen xaalis 100 000 yoon aller retour, ñoom ñoo fi nekk te xoolal du ñu ni um, du ñu ni um. Caaxaan ngeen fa nekkee woon te borom Touba wootewul loolu. May wax ngay naan waaw ay Pikine lañ dëkk, on s'en fout que nga dëkk Pikine nga dëkk Géejawaay, lu ci suñu yoon? Lan moo ci suñu yoon? Amuñu droit ñu ne OFNAC bu bees bi bu ñëwee nit ku ci nekk nañu xisaab sa xaalis fan nga ko jëlee.
Non.
Amuñu ci droit, mais am nañ ci droit,
Rocci jam, rocci jam la de, moytul de.
am nañ ci droit. Fii ku ci rocci jam ñu rocci jam. Xoola bu ñaa bu xaayee rek ñor na.
Mbay ma dellu mbay bàyyi génn ci lii waaye yow ay jigéen ñooy wax ngay rocc wax.
Ragaluñu de, ragal luñu. Mbay may ma rek, ñun ak ñoom ñoo yem. Ay gaja ngeer ngeen, ñun ay gaja ngeer ngeen. Ñun jàkkaarloo woon ak Macky Sall, tiitu ñu, rafuñu, ragaluñu. Dañuy am lu ñu jomb nag, mais ragaluñu te dawuñu aucune fucking, dawuñu dara. Est-ce que yaa ngi dégg? Boo ñu nee ngénte la, ñu ne la dëj ba moo ñu dàqal foofu, parce que ceebu yàpp fa am fee, ceebu yàpp fa am. Yaa ngi dégg? Fo jeex na, caaxaan jeex na Sénégal ak gouvernement bu bees bi, caaxaan jeex na Sénégal, puukare jeex na Sénégal. Yow wàllu dëmm yaa ni nga ni ak tuuti may wax ngay naan pour lan ñuy wax xaalis jàmbur yi, waaye takk leen 100 kilos or, on s'en fout. Or yooyu ngeen takk, fexe leen xoolal, fexe leen ngeen jox seen frères yi xaalis ñu liggéey, moo gën yéen kese ngeen di am. Sénégal rek mooy doxee noonu, man rek maay am, sama frère bu soxla wala sama sœur bu soxla ñëw ne ma dooma may lii, dooma sarax lii. Yéen foofu ngeen nekk te adduna bi dafa weesu foofu, adduna bi dafa dépassé foofu. Jàppal ma jàpp la, nga am ma am, ngay jëriñ sa bopp, may jëriñ sama bopp, li mooy dëgg. Waaye Sénégal goo xamante si kenn nit rek ay am, ku ci nekk ñëw 100 nit wekku sa gannaaw, ku nekk naan la may ma, abal ma, may ma. Su ko defee nga naan moo man ne def maa sonal, man ne ñaan na ma lii. Boo defoon la nga war a def, du ñëw di la ñaan, du ñëw di la leb. Dee leen dimbalante, ngeen génn ci puukare yi ngeen nekk, yëfu caaxaan yi ngeen nekk. Adduna yàggul, adduna yàggul, dimbalante leen. Lan mooy or? Lu suñu yoon ci or? Fii xam nga ñan ñoo fi nekk, ñi xëy di daw suba ba ngoon, kooku ñooñu taluñu ko.
Adja dafa mel ni da ngaa tëb de. Waaw aywa Khadija. Waaw. Ñëwal Khadija.
Déggatuñ la de. Ci man la wala ci moom, yéen a ngi koy dégg.
Déggatuñ ko de.
Ci moom la. Khadija, defaral sa si kii bi. Déggatuñ la de.
Yaa may dégg?
Waaw, ñu lay dégg, waaw.
Jël nga ci sama temps nag.
Ah, fan laa ko jëlee?
Waaw kay. Ba
Moo kay fi mu toll nii bu ñii di pare may fay laaye.
Maam borom Touba tey bu ñëwoon, yéen ngeen taxaw, ñun ñu taxaw, ñun lay xëcc ànd ak ñun, parce que ñun ñoo nekkoon ci lu mu soxla woon. Yéen du leen xëcc parce que ci caaxaan ngeen ne, parce que ñoo taxawoon ah di bëgg a defar Sénégal, jaay suñu lépp, bàyyi suñu lépp, lekkatuñu, naanatuñu ngir defar suñu réew. Munoo xam ñun ñooy ñan. Yow munoo koo xam, danga cee tuuti parce que amoo moyen boobu. Yow xam nga moyen lan nga am? Pikine laa dëkk. Et alors boo dëkkee Pikine ndax on s'en fout. Ñu xoolal, ñun ñoo ngi ci àll bi di rayante ndax suñuy frère, di rayante ndax suñuy famille. Yéen nag yéen a ngi Sénégal di rayante ndax lan? Takk or, ndax lan? Sañse, ndax lan? Waaye bu leen ñu sonal, waay bu leen ñu sonal.
Merci.
Bu leen ñu sonal waay. Dafa na ma genre yi bu ñu yéegatee dee leen bàyyi ñun ñu yéeg di tottante ak ñoom, parce que lii la ñu mérito.
Saloum yëpp yow.
Daf yi ngeen door, xamoo leen dara diggante démb ak tey, te du ngeen tekki dara diggante démb ak tey, ndax yéen a ngi liggéey at yàq ko ci benn fan, te loolu dañ ko dépassé. Gisu leen benn réew bu avancé buy def comme Sénégal li muy def, comme jigéenu Sénégal li muy def, amul. Tubaab yee leen ëpp xaalis fop. Benn yére dañ koy sol une semaine, jean ak t-shirt wala jean ak chemise. Mais lan la yéen ay ñan? Bu leen ñu fonto ba pare ngeen ñëw dinaa na ngeen xas fii patriote. Bu ngeen fa xas du xoolal, ñu xas leen ba xànc leen, ñu xas leen ba xànc leen parce
Merci. Ah, kii Adja, ziar naa la, borom marchandise yi rafet yi, maa lay jox sa wàccuwaay.
Salaam, maa ngi leen di ziar bu wér. J'espère que yéen a ngi may dégg, dama nekk si yoon.
Delloo ziar bu wér a wér. Mbay wëndeelu ba nga xam ne léegi ma wàcce la yow.
Bëgguma nag bëgguma hors sujet.
Kumbis lañuy topp, Kumbis rek, Kumbis yaa fi ne vive Kumbis, Kumbis yow rek la ñuy topp, ñun Pikine la ñu dëkk, day am problème.
Saloum, maa ngi lay ziar. Donc Donc yéen ñëpp maa ngi leen ziar. Bëgguma nag hors sujet. Man daal lenn rek laa am lu may contrarier, mooy ñi nga xam ne dañoo riche, il faut que ñu fay impôt tamit. Ba Seydina Ousmane Sonko keroog da koo wax gars yi wax ci, je sais pas si yéen a ngi may dégg, mais keroog Seydina Ousmane Sonko, Oui, excuse-moi.
Waaw, ñu lay dégg bu baax, ñu lay dégg.
Keroog Seydina Ousmane Sonko da doon wax, gars yi di wax, gars yi il faut que ñu fay des impôts, il faut que ñu déclarer seen revenu, ñu participer Sénégal. Maintenant nag nañu jënd or et tout ce qu'il veut. Te lii dafa injuste, ku wax ñu ne da nga soxor, mais nu ñu mën a xamee xaalisu Sénégal bi nan la ko nit ñi di amee comme revenu bu mel nii? Il faut que ñuy déclarer seen revenu, fay impôt, parce que y a anguille sous roche, kenn mënul wax nag. Mais bu ñu tooy tey toogee wax chiffre d'affaires, moi je veux savoir ñi nga xam ne dañuy jaay lan la ñu mën a jaay ba être milliardaire en un laps de temps, parce que tey ñu ngi am loo xam ne ministre amu ko, keneen amu ko. Bëgguma nag xuus si wax ji parce que Sénégal dafa naqaree waxee. Man lenn rek laa bëgg, mooy ñi nga xam ne ay influenceur lañu, ñu ngi am, ñu ngi gagné très bien leur vie, nañu fay ay impôt, bokk si ñi nga xam ne dañuy defar Sénégal. Je peux plus accepter ni comprendre que ni nga ni da ngay ubbi sa boutique, yaa ngi ci réseau yi, te ba ñu waxee loolu ñëpp dañ ci toog di kaas naan impôt yi du ñu fay, du ñu fay, du ñu fay. Mais li ñu gis ni ñu doxalee, gars yi na ñëpp fay impôt ji defar Sénégal. Man côté boobu dong laay waxee. Donc maa ngi leen di ziar bu wér a wér, Saloum ak papa. Donc di leen bëggee bu baax a baax. Man impôt yi rek moo tax a jóg, mais du leneen.
Patriote yi, ah, ngeen wëndeelu nga tàggatoo yow moo gën ci coow li yëpp la.
Man de tey ci 15h30 dama da instant bi commencé naa ragal sax ci live bi ma nar a taal man, ndax xam naa ne tey moom tey du ma tey laa àggee sama daw tey damay xool taxaw teg sama live laay def, invité ñaari kaay ne leen kaay ñëw leen.
Moom kay wax naa la ko. Déggoo li ma la wax xanaa. Dinaa ñëw tapotel la.
Kumbis invité naa la tey, dégg ngeen ah.
Dinaa ñëw tapotel la.
Merci beaucoup. Xoolal ñëw leen tey, xoolal man laay taal live puukare gi nekk Sénégal ak màggal gi lañ fa doon def, yéen ñëpp ñëw leen tey, maa leen invité 15h30 incha allah rabbi.
Waaye du ma yéeg de parce que man lii moom doy na sëkk quoi. Kumbis demal ci Saalum. Saalum dina taal 15 heures, abonné ci moom ba abonné wul ci moom, mais fii moom coow li jeex na fi, jàng yi tas na.
Pikine la ñu dëkk barke alxuraan, ñun Kumbis rek la ñuy topp.
Non, c'est masculin.
Mbay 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 rek mbay mbay xoolal Yàlla ci li ngay def sa micro bi dafa tëju.
Mbay sa micro booy duul nii boo yaa di duul ay yow dox rek ngay def kii sa micro bi.
Waaw Saliou, yaa tëj sama micro bi kat.
Kan moo ne
Maa ngi
moom loo xam ne Saalum la.
Moo tëj sa micro, man maa laa sa micro.
Man maa ngi naan asalaamaaleykum. Waaw.
Te nijaay esprit saint bu ne da ngaa duroog Macky Sall.
Laal ma ko de.
Esprit wu ne rek.
Xaaral ma muté ko, xaaral ma muté la sax yow.
Mii tee da nga koo ñeme.
Gaa yi ñu may gàññ suuf de nga leen seytaane laa jërëjëf waaye.
Rek la ñuy topp ñun. Yéen da ngeen a bëgg Sénégal.
Fas yéene leen defal round up de l'actualité. Waaye balaa maa tàmbali, baaxoo naa di wax saa su nekk ne saa yu may def vidéo, borom xel yi moo tax may def vidéo, mooy ñi nga xam ne am nañ.
Dégg-dégg démb bi may joxe actualité jëm ci koom-koomu réewum Sénégal, damaa sukkandiku ci lii nga xam ne moom lañ wax ne fa la réew mi toll, ndaxte ñu bëri ñu ngi wax ne réew mi foo ko natt say jafe-jafe nag romb na ko di dem, maanaam xaalis amul ci réew mi, chômage bi mu ngi ci record yi nga xam ne kenn mësu koon gis ci réewum Sénégal. Lii ci loolu laa sukkandiku wax ne jafe-jafe bii nga xam ne moom lañ wax ne réewum Sénégal fa la toll nekkul li nga xam ne moom lañ gis ci lii nga xam ne moom mooy màggal bi, ndaxte bu ñuy wax ne màggal bii nii neex bii nga xam ne neex na ko ak teraanga yi nga xam ne gis nañ ko ak limu taalibe yi nga xam ne gis nañ ko ak lépp li nga xam ne sukk na fa niroowul ak un pays en crise. Ñeneen ñi mën a ma déedéet, bu ma ci boole lii nga xam ne moom mooy màggal bi wala bu ma wax ci màggal bi, bu ma sukkandiku ci màggal bi, may laaj ndax màggal bi dafa nekkul màggalu sénégalais yi, ndax murit yi dañoo bokkul ci réewum Sénégal ba ñu nee réew mi am na jafe-jafe, ñoom jafe-jafe ñooñu duñ ci bokk wala dañ cay beddi. Bu ñuy wax ne Sénégal dafa metti kay, képp ki nga xam ne sénégalais kon loolu dalaa war a yitteel. Waaye lii nga xam ne moom lañ gis ci réew mi nga xam ne dañoo ne dafa nekk en crise, ñu gis ne bis yu doon yóbbu ñi nga xam ne ñooy màggali 5000 francs pour képp ki nga xam ne dangaa départ boo marché, 4000 francs ñi départ Tëngëj. Nee nañ la nga xam ne li mu doomu aadama yi ñëw Touba foo ko natt ci rek bëri na ko di wees. Avant lundi wala mardi dëkk bi feesoon na del, te kër goo dem teraanga yaa nga fa, maanaam bernde yi mu nekk li nga xam ne xéewal la yi nga xam ne ay teraanga yi nga xam ne yokkute la bi nga xam ne réew mu nekk en crise jafe nañoo gis citoyen yi nga xam ne amuñu xaalis, ñu doon ay sénégalais, moo xam murit la, moo xam koo munti doon, ñu ne maanaam réew mi dafa bëri ay jafe-jafe, xaalis bi circulé wul. Xam ngeen yàgg naa leen wax ne leen de bi Diomaye Sonko ñëwee léegi amul lenn li nga xam ne dañ ko yittewoo di ko dundee mu nekk li nga xam ne gën naa suppeeku. Essence bi suppeekuwul njëkk lu mu doon jar, ceeb li, diwlin bi, soble bi, yaakaaruma ne njëkk la nga xam ne moom la doon jar ci jamonoy président Macky Sall bu wàññeekuwul, même bu dee dërëm la sax wala bu dee juróom la sax wala fukk la sax wàññeeku na. Maanaam salaire yi nga xam ne moom la Sénégal yi daan fayee ko ñu ngi koy woy ne di fayee ko boobu ba léegi suppeekuwul. Mais ñuy wax ne dëkk bi dafa tar, dëkk bi dafa tar, dëkk bi dafa tar, dëkk bi amul xaalis. Moo tax ma ne leen ak ñi nga xam ne yor nañ seeni takkaay, seeni or, ñu mel nii ñu nekk Mali wala ñu nekk Dubaï. Waxuma nag ne ñi takk seen or liggéeyuñ ko wala moomuñu ko, damaa ne dëkk bu nekk en crise duñu gis ay doomu aadama yi nga xam ne mën nañ liggéey bay wane lépp li nga xam ne am nañ ko ci teraanga, ci berndel, ci or ak ci mbir. Kon day wane ne kon réew mi métit bi nga xam ne moom la ñuy wax ne moo nekk ci réew mi, métit boobu noonu man de gisuma ko. Loolu mooy kat bi nga xam ne moom laa bëggoon yëkkati, te li tax may wax mooy koom-koom réewum Sénégal bi nga xam ne dañoo wax ne ñi fi nekk maanaam dañoo delloo réew mi ginnaaw. Leneen li nga xam ne aussi def nañ ko mu nekk liggéeyu mucc ayib yi nga xam ne Cheikh Tidiane Dièye def na ko Touba, jëm ci wàllum assainissement, jëm ci wàllu curage ak pompe ndox mi. Loolu moom bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, ñii nga xam ne ñoo fi nekkoon booba léegi, liggéey bi Cheikh Tidiane Dièye def ci diir bu gàtt kenn mësu ko woon gis. Loolu aussi dafay nekk ay kàddu yi nga xam ne dañ koy indi comme kàddu seede. Léegi nag dafa am mbir mi nga xam ne dama ko yàgg wax mu jëm ci ñun sénégalais yi ak ñun africains yi. Wax naa leen ne sunu noon bi nga xam ne mooy noon bi gën a rëy mooy lu ñuy wax booloo, unité. Xam ngeen dañuy faral di wax ne l'union fait la force, waaye ñun unité boobu noonu, booloo boobu noonu mooy li nga xam ne moo ñu tëj ci fànn yëpp. Te damay commencé ci njaboot ji, mooy ci biir kër yi, ndaxte tey féewaloo bi nga xam ne moo ëpp ci famille lay commencé, si ñi nga xam ne kenn raxu leen, ñoo bokk ndey ak baay, mooy ñi nga xam ne boo leen demee tribunal ay dossier familial kese ñoo fa nekk, ci xëccoo, ci xeexoo, ci rayante, ci xiiroog ngaayoo, soit ci héritage, say mbir yi nga xam ne du ñu bokk ndab, ay nit yu bokk ndey ak baay yi nga xam ne dañuy guerre, ay guerre yi nga xam ne comme ñuy wax Abel et Caïn. Loolu nag mooy li nga xam ne bokk na si suñu lu ñuy gàllankoor, mooy ñàkkum mën a booloo. Suñuy xool ay mbir yi nga xam ne dafa yitteel, déjà wax naa ci lépp li nga xam ne dafa jëm ci division bi nga xam ne ci famille la commencé, mooy ñàkkum unité bi nga xam ne ci famille la commencé, dafay law ba ci dëkkandoo, law ba ci kuréel yépp. Maanaam Sénégal jafe na ñu gis ay nit yi nga xam ne dañuy nekk ay sancaan yu bees, kenn jóg sol dàllam dem seeti dëkkandoo yépp pour ñu xool nañuy defee ba am ndox, maanaam ñëpp mun see def nekk lu yomb. Déedéet, ñëpp ay rocceeku, ku nekk day wax ne du sama priorité, du sama avantage, xëccum courant beeg loolu yëpp amul leen li nga xam daal ay nit dañu cay dëkk ci ab koñ, mu nekk la nga xam ne luy jëriñ ñëpp la, nga xam ne ñëpp ñu ci defee day nekk luy gën a yomb, luy gën a sedd, luy gën a woyof si ñëpp. Waaye genn wàll gi boo leen consulter dañuy siisu wax ne amuñu jot beeg, mënuñu ko, duñ ko def ak taluñu ko, di xaar nag yow lépp li nga xam ne jafe-jafe la nga ngàddloo ko, nga yenu ko, nga def ko, soo paree ñoom ñëpp ñu jëriñu ko. Te loolu ci famille la commencé déjà. Ci famille dañuy gis la nga xam ne suñ ko defaree famille bi yëpp lay jëriñ, waaye di nga xam ne dañ leen lay dinañ banque seen loxo, dinañ wax ne amuñu ko, ba ñu defar ko ba pare nag ñu ñëw nag di laaj seen wàll. Kon tey division bii nga xam ne mooy division bi gën a garaaw pour ñun africains yi mooy ñàkkum booloo, ñàkkum unité. Léegi nag ñàkkum unité boobu noonu Xool leen li nga xam ne moo xew Mauritanie, génne nañ fa ñëpp ñi nga xam ne étranger lañu leen toroxal saa su nekk. Xool leen manifester yi nga xam ne amoon na Angola, gis ngeen ne dañoo dem song Guinéens yi, wax ne ñoom ñooy jël seen teranga. Barki démb am na encore ay fitna yi nga xam ne am na Ghana, Ghanéens yi ñoo jóg di manifester ne lii nga xam ne mooy Nigérians yi nekk seen dëkkandoo nañu génn seen réew, parce que ñoom ñooy jël lépp li nga xam ne seen liggéey la, mooy petit commerce yi nga xam ne moom la ñuy def, dafa dem ba xañ leen seen wërsëg, xañ leen seen teranga. Am nay baat yuy jib ci réewum Sénégal di wax ne lii nga xam ne moom mooy Guinéens yi nekk fii nii dañuy ñëw di wujjeek ñoom ci wàllum jak transport ak ci wàllum liggéey yu bëri, ñu ngi commencé nangu seen liggéey. Kon siis bii nga xam ne siis nañ ko, maanaam fiiraange bii nga xam ne moo nekk ak ni ñuy anam bi nga xam ne moom la ñuy xoolee ñun suñu mbokk wala suñu dëkkandoo wala ki nga xam ne moom la ñu bokkal askan, mooy bëtu fiiraange. Te pourtant de am na ay réew yi nga xam ne ñoom mbooloo boobu noonu moo tax ñu yegg fi ñu yegg. États-Unis, depuis bu mu nekkee États-Unis ba léegi amul benn état bu ne day fay beddeeku. Royaume-Uni, Irlande, Écosse, Pays de Galles, ñoom ñoo booloo formé lu ñuy wax Royaume-Uni. Union européenne, 27 pays ñoo booloo boobu ba léegi. Te ci diggante bi wax naa leen ne Allemagne jot naa noggatu toroxal France, def ko lu ko saf ci wàllum guerre, te teewul ñoom ñaar ñoo wéy na di ànd. Est-ce que Allemagne dafa ne moom koom-koomam moo gën a dëgër, du ànd ak koom-koomu Grèce, parce que Grèce dafay profité ci moom wala Slovaquie dafay profité ci moom? Ñun nag gis ngeen ne AES tas na, gis ngeen ne lii nga xam ne mooy CEDEAO kenn mënul circuler, parce que lii nga xam ne moom mooy booloo boobu noonu mooy noon bi nga xam ne moo ñuy gàllankoor yaatal.
10 583 278 personnes ñoo dugg fële ca Touba ngir màggalub Serigne Touba gi nga xamante ni déggoon nañu ay rumeur, amoon na ñu ko fas yéene woon saboté. Waaye màggalu ren gi li mu recevoir ci nit, soo xoolee 2011 ba 2023, lii jot a dugg nii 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 ci 2025 bi daf ko doublé. Maanaam lii musuta am ci màggal gi, xeetu nit yu bëree nii musuta dugg biir Touba, mu doon ndamub Serigne Touba. Ñu teg ci 235 979 oto, charrette bokkul, moto bokkul. Loolu ñoo jot a ñëwit dugg Touba ci ay oto. Sénégal bari na oto nag. Moo waral ñuy jaajëfal ñii di suñu force de l'ordre yi. Duñu jug di ko wax, ñii liggéey bu ñu nekk di def ci réew mi dafa remarquable. Tey jii da di yoon képp ku di sénégalais di delloo njukkal suñu alkaati yi nga xamante ni gis nañu jàmbaarte bi ñu wane ci màggal gii, ndaxte bu dul woon ñoom, ay bu dul woon ñoom. Ay ca liy jot nag ñëpp xam nañ ko, gàmmu ji nañ ko waajal. État du Sénégal dina ci jël matuwaay yëpp, ndax état bi day anticiper, du xaar ba coow ni nim mu soog koo bëgg a taxaw pour lijjanti. Premier ministre Ousmane Sonko, Yàlla nga gudd fan ci barkeb màggal gi, ndax sëñ Mountakha Bassirou ci boppam moom ñaanal na lii di plan de redressement bii nga xamante ni kii di premier ministre Ousmane Sonko tegal na ko kii di président Bassirou Diomaye Faye. Président ne ko super PM doxalal Sénégal, loo fi def nit ñi ànd ci. Kon sama gars yi, jub, jubal, jubbanti.